Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Am xaalis di ci dund, di ci tedd, te su ma dee àjjana laa jëm. Bokkuma ak yéen dara, yéen ñi may seetaan. Déggoo ma de, daf may neex may doxee nii rek, mais li ngeen bëgg man ci laa ne, mooy naafiq, saytaane, rambaaj. Man ci laa ne ba pare jiitu leen ci ngeen, ba pare dama leen cee jiitu, mën leen ci. Loolu la ma Yàlla defal. Yéen du ma leen de, bu leen changé, bu leen bàyyi, dee leen gën di dem. Fu ngeen gis nit, tuumaal leen ko, yàq leen ko, ñëw leen ñu pelloo, ñëw leen ma taal ñu ambiance, pelloo ko, waxtaanee ko, parce que looloo fi ne, loolu ngeen xam. Ah mais oui, mais lii moo fi ne, ma ne lii moo fi ne, parce que bugguñu lu baax, bugguñu dëgg. Xam nga cas bi rek wan na leen ko, cas bi tey rek wan na leen ko. Tey Sénégalais yëpp ñu ngi xëy di commentaire, ku nekk mi ngi xëy di saaga, di wax. Te ñun police bi nekk fii ak gendarmerie gi nekk fii ba tey génn gu ñu taxaw communiqué. Waa kër Aziz Dabala mosoo leen dégg ñu taxaw ne Nabou Leye moo rey wala nangam. Man de dégguma ko ci waa kër Aziz Dabala. Déglu naa yaayam, déglu naa papaam, déglu naa rakkam, déglu naa tamit artistes ya, déglu naa ñëpp ñi nekk ci Sénégal. Mbooleem kilifa gu nekk ci Sénégal man déglu naa la. Ma dégguma benn yoon ñu jël ne Aziz moo rey. Justice su Sénégal tamit, justice bi dégguma benn yoon ñu ne Nabou moo rey, lu dul les présumés, maanaam ñoom xamaguñ kan moo rey, mais ñi ñu jàpp ne ñoom ñoo rey mooy ñoom ñii nga xam te ne ñoom lañ téye, dañoo jàpp ne ñoom lan rey. Leneen lu fi waay wax, leneen lu fi waay wax, yow wér na la sa biir xol ak sa biir xel ne li ngay wax leeru la, da ngay tatone di wax rek, ndax li nga dégg laa dégg man, li nga dégg laa dégg. Tey da ngay gis ko taxaw ne la Aziz Dabala góor jigéen la woon, da doon sëy ak kii nga xamante ne mooy Waly, doon génn ak kii nga xamante ne mooy Nabou Leye. Nabou Leye nag loolu neexu ko, moo tax mu reylu kii di Aziz Dabala ak Waly. Mën naa ko wax, mën naa taal sama laay wax leen ko ngeen dégg ko, mais man du ma wax lu ma wóorut, du ma basé wu ci benn Samba wala benn Matar boo xamante ne nii daf may woo téléphone rek, wala man ma woo ko laaj ko mu ne ma noo rey gi nii la demee nii. Déedéet, du ma def loolu. Man damay teg lu leer, parce que la vie continue, la vie continue. Tey neex na nga mën nga wax ay bal ci Nabou, Sénégalais yi ñëw tapoteel la, live bi yéeg, live bi jug, mais suba boo fenee nga beneen génération bii ñëw dañuy xam ne yow duulkat na, dan duñ la déglu. Kon lépp lu waaye di wax na leer, ngeen suuraale ëllëg, parce que li ma leen wax rek tey leen ci policiers yi ba tey génn guñ def communication. Am na lu nekk ci ginnaaw enquête bi ñun lu ñu xamut. Lan mooy ndey kon ñuy taxaw di tuumaal ay doomu jàmbur yoo xamante nii mën naa am loolu moo am, mën naa am loolu amut, mën naa am moo am, mais mën naa am loolu amut. Il faut tamit ngeen nangu ñaar yépp, mais bul taxaw kitaabu di waat ne ay góor jigéen di dugg di saaga ay ndey, di yàq ndeyu jigéen, te yow góor jigéen nga, li ngay def baaxul, moo gën a yées rey nit ak góor jigéen. Góor jigéen est-ce que ñoo yem? Ngay taxaw di saaga ndeyam, waa këram di la dégg, parce que lan, yaa ngi Europe, nekkoo Sénégal. Mais nekk leen nit tuuti, indi leen, delloo si leen seen xel yi. Kenn ku ne am nga sa problème boo xam ne war nga ko mën a lijjanti, lijjantil ko sa bopp. Yaa ngi def lu ne weng, yaa ngi def lu ne xas nga mën cee wax. Ngeen di topp doomu jàmbur chaque jour, moo rey, moo rey. Waa léegi dama ne bu Nabou rëy, bu Nabou fekkee Nabou Leye moo rey, d'accord, di ngeen am ndam. Waa mais fekkee Nabou Leye rey, ñu xëy setal ko léegi, buñ xëyee yoon tey setal ko ne leen lii ak lii ak lii, comment vous allez faire? Waxuma gàcce gi leen ciy fekk de, mais bàkkaar bi ngeen koy ameel. Nabou bu ko neexee mën na toog bañ a jaamooti Yàlla, te kenn du ci rëcc ci yéen nag. Moo xam ki ci wax benn ak ki ci wax ñaar ñoo yem, kenn du ci rëcc, te Yàlla lu mu wax dana ko def. Ndegam kaso yii nii, kaso bii camp pénal ak 100 mètres ñu ngi ci biir Ndakaaru. Gendarmerie, monsieur le juge yoonam nekku fa. Xam nga lan la fa am? Mooy këyit lay bind yóbbu ko jox ko borom kër gi, borom kër gi xool daal di bàyyi kooku wala ñu denc kooku. Mais ay kaso Du waa kër police, du waa kër gendarmerie. Foofu du waxukaay, foofu loo fa wax intéressé wu leen. Boo bëggee wax, Nabou su bëggee wax day bind lettre ne dama bëgg a wax, ñu jox ko juge bi. Juge bi bu leen waree woowaat mu woowaat leen, bu leen warta woowaat mën na leen fa téye 6 mois wala mu téye leen fa at wala mu téye leen fa 4 ans wala 6 ans ba mu leer, ba enquête am leer ko, juge bi woo leen. Kooku juge bi la dépendre, mais dépendrewul ci Nabou Leye. Sénégalais yi, arrêté leen ci li ngeen ne. Moo gën ngeen di ànd ak ay góor jigéen ñu toj seen cottu ndey ak aadama moom di yàq jigéenu Sénégal, te ñoom ñi koy def ñëpp mënuñoo ñëw Sénégal. Yéen ñoom ñi toog Europe ñëpp di yàq Sénégal fii, sénégalais yi fii mënuñoo ñëw Sénégal. Dama leen laaj kon léegi, est-ce que léegi réew mi Adamo wala Pape Mbaye ñoom ñoo gën a nekk ay responsable ci réew mi, wala ñoom ñoo ñu gën a xam dëgg? Dama leen laaj Sénégal, est-ce que ñoom ñoo ñu gën a xam luy lu dëggu ci réew mi? Wala yéen Sénégal yi léegi yéen foofu ngeen toll, maanaam da ngeen a jël seen i mbir léegi wékk ko ci Pape Mbaye ak Adamo? Man de bokkuma ci, xalaatuma ko sama àdduna. Man dama di jullit, di murit piir, topp ma ku dul Yàlla, yonent bi, sëñ bi, sama ñaari waajur, jeex na. Ñoom laay déglu, ñoom ma mën a wax lu ma dégg, mais topp ma ñaar ñële nga xam te ne ni mënuñoo ñëw Sénégal, duñ ay nawle, du ma leen topp. Non, du ma leen topp jamais de la vie. Bay jël bay ñoom di leen déglu ci ñoom li ñuy wax, ma ciy mën di basé wu naan ñii ñoo wax dëgg. Waa sénégalais yi nekk fii nga ñaata responsable ñoo nekk fii ci Sénégal? Mais du ngeen tey ci mbir mi, yéen ñëpp ngeen jël seen moroomu jigéen di ko yàq. Ñëpp xam nañ ne jigéen capable na, jigéen def na crime bu gën a garaaw bi, parce que Seydina Ousseynou, Seydina Assane, jabaram moo ko rey. Jigéen moom loolu xam nañ ko, ñun xam nañ ko, duñ ay dof, jàng nan, xam nañ ne jigéen soppalte bul wóolu la, loolu Yàllaa ñu ko wax. Jigéen xam nañ ne dafa capable, mën na def lu ëpp lu gën a garaaw lii. Mais tey leen ci, amoo leen preuve ci moom, mais tey leen ci, bu leen yàq doomoo jàmbur. Te yéen ku leen yàq, ku leen tafoon fii di leen wax ay bal, ngeen ne diw dafa bon, yàqkatu jigéen la wala day yàqe. Te yéen alors yéen ngeen di toog di yàq seen moroomu jigéen te xamuloo leen ko dara ci carte gi. Li ci gën a pur mooy xamuloo leen ko dara, xamoo leen dara ci mbir mi, ndax moo def wala moo deful. Du ngeen tey leen ci carte gi ba mu leer. Bu fekkee ne moo def, ñu xam ne kat moo def, ñu xam ne Nabou doomi xaraam la, ku bon la, lii mu def waru ko def. Mais bu fekkee ne defut, du ngeen bàyyi jàmm, ngeen tey ci. Lu ne mën na am, mberteel mën na am ci ay mbiram de. Tey leen ci ay mbiram, ni ngeen ko déggee la ko ñëpp déggee, li ngeen ci jot la ci ñëpp jot. Mais tey leen ci. Ku mu neex nag mën nga ne Nabou moo def wala Nabou defut, kooku yow la engagé. Xam nga ndax yow la engagé? Parce que lu waaye leble dana la ko fay. Ku fi toog di wax naka su dul noonu, jàppal ne Yàlla dana la ko fay. Moo xam mu fay la ko fii, moo xam mu fay la ko sa biir kër te doo ci mën a wax dara, moo xam mu fay la ko fa ngay liggéey, moo xam mu fay la ko ca ña ngay jëflanteel. Mais képp koo xamante ne yaa ngi tuumaal doomu aadama, di nga ko gis ak koo mën a doon. Man de wóoruma, leeruma, wax dëgg Yàlla du ma wax mukk lu ma leeru. Su ma xamoon ne tey Nabou moo rey, maa koy njëkk a taf téegal ndeyam ne ko tojal sa cott ndey, doo nit ku baax. Mais wóoruma, daf ma leerul. Jàngat naa carte gi, jàngat jàngat ba ci biir, mais leeruma, daf ma leerul. Man leeruma. Waa kër Aziz Dabala dégguma kenn taxaw wax ci ne Nabou moo rey. Koo ci laaj danaan la déedéet. Waaye yéen da ngeen a war gën a xam waa kër Nabou, da ngeen a gën a xam policiers yi wala gendarme yi, da ngeen a gën a xam monsieur le juge wala monsieur le procureur. Man looloo ma jaaxal ni bay taxaw def seen jugement ba pare ne nii ak nii la, nii la demee. Man ba tey mënumaa taqal Nabou, mënuma ko setal. Man laa wax, man Mara du Peuple, mënuma ko taqal, mënuma ko setal. Li police wax daal, li monsieur le juge wax ne ay présumé dañoo jàpp ne ñoom ñoo def, moo tax ñu téye leen fa. Lii la yoon wax, dañoo jàpp ne ñoom ñoo def. Enquête bi mi ngi daw. Caméra de surveillance, ñoom heure bu ñu ci paree dinañ taxaw wax ak réew mi ne caméra de surveillance yi lii la génnee. Bu boobaa mu neex. Caméra de surveillance yi nekkoon kër Aziz Dabala, dinañ taxaw ne caméra yi kii ak kii ak kii ak kii la gis mu dugg. Te loolu dégg goo leen ko. Waaw, du ngeen déglu loolu. Ak lan moo tax police génne joxuñu caméra de surveillance yi comme ni ñu ko defalee ci multi service bi? Parce que am na lu nekk ci biir, am na lu nekk ci biir. Man nag Su ma dee wax ñi nit ñi laay waxal, ñi nga xamante ni ay nit nañ, mais doomu aadama yi am na ñoo xamante ne nii di koy bukki nañ yor, ñii di koy golo, ñii di koy sindax, ñii di koy kakatar, ñii di koy gaynde. Am na ci yooyu wute. Du question ne boo yoree bopp, yor bakkan ak bët rek ak ñaari loxo, nit nit a nga. Déedéet, demewu noonu. Loolu moom yéen a ma gën a xam, yéen ñii seetaan. Donc moo tax looloo waral ñu def kaso, parce que am na ñoo xamante ni ay mala nan, ñoom dañuy rey rek, wala ñuy def lu bon, wala ñuy triander, wala ñuy sàcc rek, wala ñuy agressé rek. Am na ñoo xam ne ay mala nan, am na ñoo xamante ni ay nit nan normal. Donc ñoom boo waxee dinañ la dégg, dinañ xam li ngay wax. Donc ñëpp yemuñu. Man nag foofu laa nekk. Ah oui, bu fekkoon ñëpp a yem, kenn du jàngale. Bu fekkoon ñëpp a yem, kenn du jàngal kenn. Mais ñëpp yemuñu, ñii dañuy xam li ñuy xam li. Déggoo ñu ne xel bu doon jaay day lamb, parce que kenn ku ne jàpp nga li nga am doy na la sëkk. Kon loolu kenn mënu ci dara. Mais daal, arrêtez vos trucs, bàyyi li ngeen di def. Dafa mel ni sénégalais kon ñun loolu suñu jàngoro di tuumaal ay doomu aadama. Kenn mënu koo taqal, kenn mënu koo setal. Kii di Nabou, kenn mënu koo taqal, kenn mënu koo setal. Nan ko classé comme ni ko yoon classé rek, ne jàpp nañ ne ñoom ñoo rey ay présumé. Loolu kese. Yoon lii la wax. Yoon newul ne ñii ñoo rey, daf ne dafa jàpp ne ñii ñoo rey wala ñii ci lañ bokk. Amul kenn ku la mën a wax au delà bu leer bu teg ko ci taabal ji. Ñépp dañuy xalaat. Ñii ay xaritu Aziz Dabala nan, ñii ay xaritu Nabou Leye nan. Am na ci ñoo xamante ne nii ay noonu Nabou Leye nan, am na ñoo xam ne ay noonu Aziz Dabala nan. Léegi noonu Aziz Dabala yi dañuy génn taxaw wax ne Aziz Dabala góor jigéen la woon, da doon sëy ak Waly. Noonu Nabou Leye yi dañuy génn taxaw ne Nabou Leye kat moo rey nangam ak nangam, lii ak lii, kërëb kërëb. Gars yi, ku ne am na ay noon ci réew mi, ku ne am na ay noon ci réew mi. Waaye mberteel mën na am de, mberteel mën na am. Man moo def ak moo defut, sama yoon nekku ci. Bis bu yoon xamee ne moo def, amul problème, dinaa taal fii assuré ne moo def lii ak lii. Bu dee ne deful tamit, dinaa taxaw fii taal ne defut defut. Man lii laa wax. Diagne Sappo, thank you so much. Maa ngi tijji antenne bi nag, ah, déglu leen seeni version, ndax man lii ma wax nii lu ma teg ci taabal ji la, te xam naa ne kenn mënu ko dindi, parce que lii ma wax moom la waa kër Aziz Dabala wax, moom la artistes yi wax, moom la dëkkandoo Aziz Dabala yi wax, moom la police wax, moom la justice wax. Déggaguma leneen man Mara di Peuple. Te li ngeen dégg yëpp sax dégg naa ko. Man dégg naa lu gën a raw loolu, dégg naa lu gën a pire loolu, mais damaa waxul nag parce que sama yoon da cee nekkul ci loolu. Waaw. Kumba Kokki, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Bada, maa ngi lay nuyu di la ziar. Gis nga sëñ Bada, li nga wax rek mooy dëgg.
Dëgg la.
Parce que bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, mbir mi leeragul.
Dëgg la.
Mbir mi leeragul, dañoo war a teey ba mbir mi leer, ba justice bi nga xam ne ñu wóolu suñu justice réew bi yor enquête bi taxaw. Bi yor enquête bi taxaw ne ñu kii moo rey ak kee ak kële. Mais yëf yi ba tey nii kenn mënu laa wax kii moo rey, kii moo def. Loolu moom mooy dëgg. Ndax tey justice bi tey bu doon àtte keroog, su amoon lu ko leer, xam nga yow justice ni muy doxee, day àtte ne diw tëj nañ ko ñaari kii kaso, kii tëj nañ ko lii, kii mooy coupable bi, kii de, mais àttewul ba tey ndax amagul lu ko ci leer. Sénégalais yi nañ def ndànk, nañ def ndànk. Gannaaw justice bi nga xam ne moo
War nañoo mën a laajte tamit ne ana vidéo de surveillance yi, lan moo tax police waxagul ba léegi? Kër Aziz Dabala am na vidéo de surveillance, te ba léegi déggagoo leen ni ñu ne leen vidéo de surveillance lii ak lii la génne. Mooy loolu moo lay wan ne kon yoon xam na ni mu demee, am na lu mu téye, mais dafa am lu muy seet.
Ah, man de en tout cas sëñ Bada, loolu rek laa la doon dëggalal daal. Li ngay wax nii mooy dëgg, parce que justice bu doon àtte keroog tribunal day àtte ne kii tëj nañ ko at yii ci kaso, kii tëj nañ ko 10 ans, kii tëj nañ ko lii, ñii ñoo def. Bu dee justice bi nag daf leen a toog placé leen ne ñoom dara leeragul. Kon ñun sénégalais bu ñu yàkkamti, nañ def ndànk, ndax mun nañ fee tuumaal nit suba ñu xëy setal ko, lu ne mën naa nekk. Ñu déglu suñu justice réew. Loolu daal laa lay wax ne li ngay wax moom vraiment dëgg gu wér péng ngay wax.
Dëgg la. Te xam nga tax jaruñoo encouragé ci lii ñuy wax? Te ñoom lii ñuy wax fi mu toll nii mën naa yee fitna, ndax mën naa tax ba waa kër Aziz Dabala xëy songu fi waa kër Nabou Leye, parce que mën nañoo jàpp ne ñoom ñoo rey seen doom. Wala boog pël bi ki nga xam ne mooy Waly, ay mbokkam pël Mën nañoo song Nabou, waa Nabou Leye jàpp ne Nabou moo rey, wala boog mën na indi ay wax yu sew ba nga xamante nii tey ji Nabou même bu setoon, famille boobu mën nañoo bañ a jubóo parce que wax yu ñaaw yi ñu ci commencé wax.
Aha, gis nga sëñ Bara, dangaa wax sànq lu am solo. Gis nga, man déglu naa waa kër na waa kër kii Aziz yi ba tey, ku leen déglu ba ci sœur bi, ba ci yaay ji, ba ci frère bi, ñoom ba tey dafa am fu nu yem. Ñoom ba tey dañ naan la su dee moo def yaakaaruñ ko, loolu lan lay wax. Même ñoom sax waxaguñu wax joo xam ne dalay wan ne ñii Nabou lañ ko jiiñ. Sànq dégg naa ngay wax live bi début ba léegi maa ngi lay déglu, li nga fi wax dëgg rek nga fi wax. Sénégalais yi nañ def ndànk gannaaw jugement bi jugé gun ko, police yi jugé gun, nan xaar ba bu juge bi jugé nag ba ne kii moo def, ñu xam ñun ñëpp nag fu ñu war a taxawee. Na keneen jël Bada.
Waaw, loolu laa yaakaar rek. Maa ngi lay ziar César, naka nga?
Sëñ Bada.
César, ziar naa la, lépp jàmm.
Sant sant.
Maa ngi lay ziar, bisimilah.
Fi nga ñëw am na solo. Ndax sénégalais dafa gaaw ci jugement. Te wax dëgg Yàlla nag, mu def ak mu ñàkk def, on n'est même pas habilité à la juger pour def benn jugement. Te famille ñoom Aziz Dabala wan nañ ñu yoon bi. Frère am, yaayam, sœuram Aïda, ñooñu wan nañ ñu yoon bi, c'est-à-dire maandu, justice def liggéeyam. Di ñaanal nag Nabou, parce que quoi qu'on puisse dire, que mu takke ñàkk takke, kenn yéenew ko ko. Bu ci loxoom laalewul daal, Yàlla na ko Yàlla setal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla setal.
Amiin.
Te Yàlla feeñal jëf ju ñaaw ji, ndax sonal nañ ñu. Sonal nañ ñu, suñu fit yi dem na. Man sama buntu néeg bi ku fëgg sax fi mu ne nii sama fit wi ne tëf.
Billaahi, billaahi.
Waaw, kon acte bi ñu amee sax, Yàlla na leen Yàlla weer, Yàlla setal Nabou bu fekkee ne laalewu ci. May xolu muñ waa kër ñoom Aziz. Sénégalais yi nag ñu maandu fi mu ne nii moom, pacte organisé comme def nañ leen mandat de dépôt, y a plus rien à dire. Toog xaar instruction def liggéeyam, juge bi def liggéeyam. Loolu rek daal lañuy ñaan.
Dëgg la de, moom la ñëpp di ñaan de. Waaw, moom la ñëpp di ñaan de. Birane, Birane Lo, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sëñ Bara, maa ngi lay ziar.
Lépp jàmm.
Waaye tawfeex la, ñaanal jàmm ju wér.
Fi la paix, fi la paix.
Waaw, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla dolli ko si réew mi.
Amin, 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 barke Alxuraan.
Musiba yi ñaaw yi nga xam ne moo fi xew, Yàlla na ko Yàlla dakkal.
Amin waaye.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni mbir mi de doy na waar trop te metti na. Waaye gis nga sëñ Bada, lu yëngu lu nekk rek la ko yëngal dafa ëpp, da ko ëpp doole.
Dëgg la.
Man damaa jàpp ni bu fekkee ne Nabou Aziz xaritam la te népp lu mu mel moo ko defoon. Tey sama gis-gis laa wax de, sama xalaat, kenn ku ne da ngay wax ci sa opinion nag. Ba ñu àndee sa kii ba cant ga. Ba mu jeexal la doon devoir am mooy ba mu ko yebee sa ato, comme am na fa ay problème, ba mu ko yebee sa ato mu yóbbu ko ba këram. Bu demee képp ku mu fa fekk sa appartement ba, ñam surtout ñam doon joteel, mu wàccee leen. Su nanguwul leen, su leen nanguwuloon a wàccee, mu woo police ñu, ndax problème am na ba pare. Ala kulli haal, problème boobu noonu jeexul, saytaane mën naa ñëw mu indi lii mu indi tey. Kon donc man loolu laa yaakaaroon ni mooy rëlam. Gis nga nit nag bul ko bëgg kaso moom, kenn du ko ñaanal kenn, kenn yéenewu ko kenn. Man ñaanaluma ko te Yàlla na bu fekkee taqewu si laalewu si, Yàlla na ko Yàlla setal. Waaye nag du yomb, même mën nañ ko teg beneen. Affaire bi ni mu demee ak yi fee yin wax yëpp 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 yëpp, parce que dafay am benn affaire, kenn néewul moo rey, kenn du ko taqal. Waaye ki tëgg sana, ki bind scénario ak ki joué scénario ñoo yam. Mën nañ leen a seeni àtt nag mën nañu bañ a bokk, te nag loolu du ci yomb nag. Nabou mu set ci, franchement parler, dëgg nag la Yàlla bëgg. Kenn yéenewu ko ko ak képp ku fa nekk yéenewuñ fa kenn. Te bu fekkee taxewul ma laalewu ci, mën naa ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggi. Waaye nag yombul, impossible, ak fee yi mu génne yëpp ak li ñu wax ba pare. Beneen affaire bi ci des mooy nit ñi ñu ci bëri sénégalais dafa am yoo xam ne dañ ko war a bàyyi, surtout nit ñi ñuy wooye seen bopp influenceur wala nit ñu siiw ñi. Nañu bàyyi une deux trois rek ñu quitté seen kër famille dem di louer ji ay appartement. Sëñ Bada, imagine toi yow appartement ngay koy jël di fay 300 000 francs CFA. Un an bi boo ko calculé mi ngi de mi fois 12 mi ngi lay jox 3 600 000. Léegi lu tey bu fekkee seen kër benn terrasse la ne mënu 3 millions yooyu boo ko dajalee un an mënu la fa, mënoo faa dem tabax sa kaw benn appartement boo xamante ni bu luxe ni nga ko bëggee dina mën a nekk, nga dëkk fa nekk en sécurité.
Tey bu fekkoon tey Aziz Dabala mi ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, këram la dëkk. Balaa ñoo yegg si moom danañ yegg si waa kër famem ba pare. Su boobaa danañ yuxu, dana am wàllu, dana am sécurité. Mais appartement bopp sa bopp la. Barke Serigne Touba Mbacke, képp ku si nekk ci sa biir appartement, nit dina fa fekk, dina def dara, dana leen fa def lañ day def. Waaw.
Birane Lo, maanaam yow da ngaa jàpp ne daal maanaam Nabou Leye moom ci affaire bi la bokk. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Bada, du ma ni deful, du ma ni def na, voilà, du ma ni moo rey. Man xam naa ni reyul. Loolu moom xam naa ko, waaye man mënuma koo setal ci scénario bi. Ci li fee yi wax, li ma dégg ci fee yi. Yaa ngi dégg, man mënuma koo setal ci loolu. Franchement parler, dëgg rek la Yàlla bëgg, moom la yonent bëgg. Mais man, parce que xam nga lu tax, sëñ Bada, mënuñu nekk ay xarit, man ak yow ñu ànd, nga ñu ànd ci nga joteeg ay nit.
Waa léegi xam nga
Benn misaal rek laa lay wax, sëñ Bada, ñu ànd man ak yow benn bërëb, nga joteeg ay nit, ma àtte leen, yab la ci sama biir ato. Waa déglu, waa déglu, ma àtte la yaag ñi ngay xeexal, yab la ci sama biir oto. Au lieu que ma yóbbu la ba sa biir kër, ma di la wàccee ci beneen bërëb, wàccee la ci beneen bërëb boo xamante nii nag keneen a nga fa taxaw di la xaar. Yaa ngi dégg, ñu ni jooja nga dem sa kër fekk fa ñeneen ñi nga xamante ni ñoom nga doon histoire. Man loolu laa mënul imaginer. Tey man bu ma àndoon ak yow nga dinaa la yóbbu ba sa kër, képp ku ma fa fekk dinaa la wàccee, boo wàccul mu woo police, mais du ma la fa bàyyi yow dong.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Da may déglu, wàcce bi moom dong lan la ci doon? Dañ ko wàcce, daf ko wàcce, ñu kar ko wala dañoo kar Aziz, karuñu ko?
Non, karuñu ko, mais fi mu ko wàccee dafa am kenn koo xamante ni bokk na si mbir mi.
Waaw.
Moo ni ko yow de, yow li Ahmed Aïdara wax, man li ma dégg, waxuma ay TikTok, man dégluwuma ay TikTokeur, waxuma ay ñoom Adamo ak ay Californie ak ay Awaskiti, man waxuma ñooñu. Mais journaliste Ahmed Aïdara bi nga xamante ni dafa nekkoon sa biir, li mu wax nee na fa mu ko wàccee, dafa ki bokk si mbir mi dafa taxaw ne ko sa kër laa jëm si woon. Ñoo ànd bokk taxi dem. Ba mu demee ba yegg sa këram, fekkaat na fa même groupe ñu toog di ko xaar.
Waaw.
Groupe boobu noonu Waly moo leen ubbil. Léegi nag après bi ñu nekkee di détaillante, gars yi dóor ko, Aziz reposé, booy Waly xeex, foofu la affaire bi amee. Li Ahmed Aïdara wax, man waxuma ay waxu TikTok rek yi keneen keneen, mais fee yooyu laa lay wax.
Li nga wax nga xaaral ñu taxaw ci. Parce que Waly dafa liggéey woon lundi. Donc li nga wax dafa gaaw trop ci boo taxawee ne booy Waly ibbil leen ñu xeex foofu, dafa mel ni kon fee bi ci li nga expliqué ci même temps bi la, or que du même temps bi. Parce que cant yi samedi la woon. Donc samedi lañ demoon ci cant yi, samedi la xeex bi amoon, après ñibbisi nan. Bi nu ñibbisee ci dimanche bi ba ci lundi bi, lundi soir bi lay fee bi di doog a am. Lundi bi lay fee bi di doog a am. Donc li ko expliqué tax dafay mel ni même kii la, fekk na du même distance. Tey ma rax ci dolli, man mii damay génn léeg-léeg di xeex ànd ak ay nit. Bu yàggul dara gis ngeen ko, xeex naa fi, mais bi ma xeexee ba pare, man gars yi ñi ma doon wàcce seen oto di ma déposé ci kaw télé bi lan ma wàcce, dan na ma danay egsi, man leen baax na, man su ma jëm bopp man leen baax na, parce que damay taxawaalu ci tali bi, naan sama café, jënd samay affaire, doo ko ñibbi dugg sama kër, tu vois. Donc noonu la demee. Nabou tey jii mën na ko wàcce fi mu ko bëgg a wàcce, mais fa muy wàcce Aziz fu am sécurité doon, parce que Pikine ñëpp xam nañ ne foofu moom foofu mën di taxaw, surtout Aziz Dabala, ñëpp xam nañ ko, am na sécurité ci moom. Parce que ay nitam rek ñoo fa nekk. Léegi nag tey jii par exemple Aziz buñ ko reyee, faaw ñu laaj Nabou, parce que Nabou mooy xaritam, mooy léppam, moom day gisanteel suba ak guddeeg bëccëg, loolu mënta ñàkk. Mais tey jii bul jugé ci ay fait rek ne dégg naa, parce que yow li nga wax nii, wax naa la ko sànq, nee naa la kër Aziz Dabala amoon na caméra de surveillance. Waaye léegi caméra de surveillance bi léegi lan moo tax déggu ko ba léegi ñun la caméra de surveillance lii ak lii ak lii la jël? Et pourtant multiservice bi dégg nga ñu ne la caméra bi kat jël na kii ak kii. Kon kay mu lay wan ne gars yi am na lu xam ba pare téye ko. Léegi nag Nabou kenn mënu koo setal, moo tax yoon téye ko, mais amaana moom moo def, amaana moom defut, amaana sécurité wala bëgg enquête bi progressé wu moo tax ñu téye ko fa, parce que mën na doon lu nekk. Mais tey ji bu leen fàtte ne Nabou dafa am famille. Lii ngeen di waxal Nabou nii, d'accord, bu fekkee ne Nabou moo def, nan koy yàq carrément, mais fekkee ne Nabou moo defut, yow mënatoo yéeg mukk ci kaw live naan Nabou baal ma àq, parce que li c'est trop tard.
Mais sëñ Bada, kin rey nag kooku amul famille?
Ah.
Ki dem nag, ñaar ñin rey nag.
Mais bien sûr que Justice soit fait.
Ñu leen gën a mettile. Ñoom bu ñu jotoon tey, yaayam bu jotoon si ñoom ñaar ñi des fi ñuy yàq seen der comme ni ñuy ñu koy ñuy yàq, comme ni ñuy yàq Nabou Leye ñi, ñoom duñ sant Yàlla ba sant luñ ko dolli woon. Mais tamit jàppale nit ki, d'accord, kenn ñaanalu ko, mais tamit nañ wax lu logique quoi. Franchement parler, man mënuma gëm ñu bëri ñu défendre Nabou Leye di wax ñaar ñi des, di bàyyi ñaar ñi dese quoi. Ñaar ñi dese, alors seen famille nag, ñoom ñi dem nag te nekkoon ci ay projet, war a defar seen avenir, war a takk, am ay soxna, war a am ay doom, war a jàppale seen famille, teg leen ci bonne condition ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga mbir mi, man du ma ni du ma accuser, du ma ni moo def, mais nag benn affaire dafa am. Scénario bi moom munu loxo munu siy génn. Loolu moom impossible, impossible, mënul sax nekk. Gis nga nit booy wax da ngay wax te Yàlla rek tax. Kenn du accuser kenn ndax bale Yàlla moo xam. Mais nag mënu see set. Mën nañ ko teggil nag, mën nañ ko indil ay yeneen i daan yu gën a oyof, mais nag mënu see set, impossible. Loolu moom man maa la ko wax, te Yàlla nañ fi Yàlla déegi bàyyi ba bañ leen di àtte nga xool.
Mën na cee taq, mën na cee set de.
Voilà.
Sëñ Bada.
Tifaani, nuyu naa la, Miss Golbi Diop.
Waaw, maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñu wax.
Mbàkke li waa AB solution, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Bada.
Tifaani, bu dee mën nga jël wala Miss Golbi.
Man naa bàyyi AB wax, après ma ñëw. AB demal, après ma ñëw.
Waaw, voilà.
AB demal.
Merci, merci Tiffany. Voilà, sëñ Bada. Maa ngi lay ziar, ah, merci beaucoup si yégal bi nga ma yégal live bi. Maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ñëpp. Vraiment, encore une fois, di jaalewaat famille ñoom Aziz, di leen ñaanal Yàlla am xuwaal yi mu yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana firdaws. Deegu ñaaw gu salte gu bon, torture bi ñu dund, souffrance bi ñu dund, ah, des circonstances d'atrocité yoo xamante ne nii nul ne peut décrire la scène. Dañuy toog nii rek di xayma, di wax nii rek. Ba dee dalee am ba léegi, façon dee gu mel nii, man ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, ba ma dalee seetaan enquête ba léegi, ba ma dalee seetaan documentaire ba léegi, maa ngi doog a gis lu mel nii. Gis nga nag, xam nga lan moo bon? Gis nga doomu aadama, xaalis day jeex, te ku nekk sa bàmmeel moom ngay tëdd. Gis nga nit ku tilim, kenn mënu ko setal. Man, à un moment donné, man xamatuma man sénégalais yi, parce que bu ngeen toogee fii ngeen naan Nabou deful, Nabou deful, Nabou deful, ñu ngi ko jël yóbbu ko na ko ràpp, tëj ko chambre 5, ngeen toog fii ngeen naan Nabou deful. Yow defoo taxoo, yow looy def ay. Mais attends, mais nit ñi jàng nañu droit, xam nañu lu enu maanaa ak lu man lu enuwul maanaa. Ay xel la ñu yor, dañuy xalaat. Nabou dafa am famille, mais Wally dafa am famille, Aziz dafa am famille. Ba pare ñu nekkoon ñi xamante ne ñoo gënoon a nekk tey seen yaakaaru famille, ñoom la ñu jël tooñ leen, néewal leen doole, rey leen. Ay nombre de coups yoo xamante ne nii yow xarum tabaski boo koy rey dèjà, yow suñu borom dana la nga baral sa loxo pour mu bañ a yëg mettit, nga jël sa paaka, yow osé, amoo benn remords, jël di gas di jabat di jabat plus de 47 et quelques couteaux. Mais attends, sëñ Bada, mais tamit.
Après ñu jàll dal, ban preuve nga am ne yow Nabou Leye moo rey? Dafa
Ki sëñ Bada, sëñ Bada, man li ma wax. Li ma wax
waxtaan rek, fair play rek, maanaam da ngay joxe lu
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Man ba léegi néew ma ay moo rey, rey na wala reyul, mais dama ne man je fais confiance à la police de mon pays, plus particulièrement à la police scientifique.
Confiance doo mën a def.
Xaaral, xaaral rek ma ñëw, xaaral ma ñëw, sëñ Bada, parce que dafa am ay fait. Man li may wax ñëpp gis nañu ko, ah, dañu gis vidéo, dañu gis affaire yi bi mu amee, filmé nañu ko. Déegi bi mu amee, diw dee na, dee na rek. Léegi lan mooy problème bi? Ñëppay dee. Affaire bi ba mu amaatee encore tamit, gis nañu fa ñoom day gay ñuy yuuxu. Moom moo li moom moo osé, moo njëkk a contacté fa mu jàmbur, moo fa njëkk a dem, moom moo njëkk a xam fii Wally nekk, moo reconnaître est-ce que Dabala la am wala dafa dégradé wala dégradé wul. Nabou moo njëkk a wax ne moom da ko jël yóbbu ko hôpital. Mu nekk ay fen yoo xamante ne nii dëppoowul ak enquête ak police judiciaire, information yi ñu yor. Parce que nag kaay ma wax la, cas yi boo ko defee, la police scientifique moom elle a l'obligation de te mettre en écoute téléphonique. Certes loolu droit nit ki la, nit ki dafa am des droits personnels, des droits qui lui sont propres. Comme Bada, yow tu as le droit de choisir ta religion, le droit de se marier, nangam nangam. Noonu la ñu amee comme cas yi nii, dañuy ubbi ce qu'on appelle benn commission qui sera dirigée par la police scientifique, ñu ouvrir ce qu'on appelle une enquête rogatoire. Nit ñi jàng nañu droit, ah, fii kenn dofu fi, ah.
Léegi AB, ma laaj la.
Xaaral rek, xaaral rek ma ñëw, même ma tuuti rek, même ma tuuti.
Laaj rek nga doog a continuer. Li ma bëgg a laaj mooy keroog caméra de surveillance bi, xam nga nee naa la génn na, multiservice bi génn na, mais xam nga ba tey génne wuñu caméra de surveillance bu nekkoon kër Aziz Dabala ak ci buntu kër gi. Maanaam ba tey police waxu ci, te yéen tamit ba tey posé woo leen question bi. Dafa mel ni da ngeen a fàtte loolu, te bu leen fàtte ne caméra de surveillance am na fa. Ba tey waxoo leen ci, dégguma tamit kenn wax ci ci yéen. Léegi deuxièmement, beneen bi ma lay wax mooy bul fàtte ne ci crime bi am na ci ñun ci jàpp yóbbaale leen ñoo xam te nii bokkuñ ci rey gi.
Ñoom police xam na loolu parce que gis nañ caméra de surveillance. Même ma ñëw, dañ leen a gis keroog bi booy bi di retiré Wave bi, dañ leen a gis ñu ànd ak booy bi ci Wave bi toog di ko xaar. Moo tax keroog bi police di jàpp, daf leen jàpp yóbbaale leen parce que dafa gis ñu ànd ak waajooju.
Sëñ Bada, yow information yoo am ba di ko toog di ko wax ni police scientifique moo la ëpp ay information 10 000 maami téeméeri yoon. Ñooñu dañoo jàng, xarañ, am expertise bi, xam li ñuy def. Yaa ngi comprendre? Du ay cuune, mais nañu arrêté lii sax, dafa rafetul sax déjà ay nit ñëw taxaw ñuy def seen liggéey ba jël leen, xam nga, malgré
Mais jël bi leen jël ba tey police scientifique boobu ngay wax taxawul.
Non, xaaral ma ñëw.
Wala kii dafa rey wala kee dafa rey. Yow lay di leen déglu.
mais xaaral, xaaral, dama
Man police laay topp di ko déglu, mais yow toppoo police, déglu woo police.
Non, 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 sëñ Bada, da ngay déglu bu baax. Dama ne la man sénégalais laa comme ñëpp. Affaire bi suñu dëkk la xewee, doomu jàmbur moom la ñu tooñ. Wally man xaw ma ko nii dadam nii deef. Man Wally ni ko nit ñi gisee noonu laa ko gisee. Mais lii tax ma ñaawlu ko, mu metti ma, parce que dafa doy waar. Mën na dal ku nekk suñu famille.
Mais rey
yaa ngi comprendre? Voilà, mën na dal ku nekk suñu famille. Te tamit mën na ñooñu bu ñu leen bàyyi ñuy dox société sénégalaise, à tout moment mën nañu nekk des récidivistes, mën nañu ko defaat, defaat ko, defaat ko, defaat. Donc loolu bon day nekk benn nécessité boo xamante ne man damay impliqué. Man li may xeexee mooy ñooñu ñu jël leen tëj leen, maanaam leur place c'est pas la société, c'est la prison. Ñoom loolu la ñu mérité perpétuité.
Léegi yow fan nga mën a sukkandiku taxaw ne Nabou dafa def? Yow fan nga mën a taxaw?
Non, déggoo li ñu la wax, déggoo. Ñun on n'a pas les preuves palpables qui nous permettent de dire que moom moo def, mais dañ ne li xamante ne moom la police génne, ah li ñu gis ba pare. Mais yow defoo ba sëñ Bada defoo lan ngay def ay chambre 5, lan ngay def sa man avocat yi gënuma leen xam seen liggéey, juge bi gënuma ko xam seen liggéey, police judiciaire gënuma leen xam seen liggéey, la police scientifique gënuma, te dañu nekk ay nit yoo xamante ne man je les félicite parce que ils ont fait un travail remarquable. Ngeen bëgg a toog fii ngeen naan non, mais arrêté leen, parce que Nabou tamit dafa am famille, yaayam mu ngi dund, dafa am famille, kii nu mu tuddati, Wally dafa am famille, Aziz dafa am famille. Rey sa doom ba pare ñu ne naan ay kii deful, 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 mais arrêté leen.
léegi ba tey yow ba tey wax ji AB am na ñuy bind commentaire ne yow waxoo fi dara, ba tey tegoo dara ci table ji lu leer. Maanaam yow il faut
loolu seen opinion bopp la ñiy bind commentaire. Man je m'en bats les couilles. Man je m'en bats les couilles ñi bind commentaire, man je m'en bats les couilles Nabou Leye, man je m'en bats les couilles nangam nangam. Man Sénégal laa wax, safety Sénégal, maanaam seen sécurité, man loolu moo ma ñoral. Nabou actrice la ay yooyu noonu, man je m'en fous, man sama yoon nekkul si loolu. Dama ne kii te kii def lii ñu jàpp ko, nañ leen teg sort bi xamante ne nii moom la ñu mérité, point final.
Est-ce que mën naa koo laaj ban police moo génne information bi? Dama koy laaj rek ban police moo génne information bi.
Bada.
Maa ngi Ñëpp, maa ngi jégul ñëpp di leen ziar yi ñëpp ah.
Bada, maa lay siyaare.
Sëñ
Waaw Bada, maa lay siyaare.
Waaw, li ma bëggoon a wax rek benn affaire la mooy sénégalais yi nanu xam
Waaw, may ma wax ba pare, yow saa yi fii nga ma fekk, may ma wax ba pare.
Waa Mbacke, maa ngi lay jégalu, maa ngi lay jégalu, dama nekk si liggéey bi moo tax, mais waa ji li mu doon wax nii dafa laal sama xol quoi, moo tax jàpp ci rek. Bada, c'est la première fois may doog a yëg sa live. Mais gis nga nit ki loo fekkewul xamoo ko, mënoo caa wax lu bari. Yaa que justice ici boo xamante ne moom mooy def liggéeyam. Maa ngi dégg ñu naan police li mu génne, police encore une fois génnewul dara parce que mëneeguñ enquête.
Dëgg la.
Jugé guñ leen, dañ leen a dóor mandat dépôt. Mandat dépôt, ça ne veut pas dire que ni nit ki dafa def dañ koo dóor mandat dépôt. Mais actuellement ba jëm yàlla tey jii may waxe yow, ñun ñëpp dañ leen di jàppee innocent. Buñ leen di attee la ñuy xam ki def ak ki deful. Donc nañu bañ a juger nit ki ne moom moo rey. Man li ma wóor ba wóor mooy Nabou rayul. Donc bu fekkee ne même su fekkee ne tamit dañuy wax ne dafa bokk ci complot bi wala dara, nañu am lu ñu ci leer. Police mooy def liggéeyam, nañu bàyyi police def liggéeyam. Mandat dépôt du ci àgg ne que nit ki dafa rey dañ koo tëj, parce que condamnation moom mooy tëj définitive. Donc mandat dépôt en attendre la, dañ ne nag yow xaaral enquête leer. Ñoom instant bi dañu dem wëri seen enquête, dañuy dem di def seen enquête. Mën na durer 5 ans, mën na durer 4 ans, mën na durer 3 mois.
Merci beaucoup.
Sëñ Bara, ñaata nit lañ fi dóor mandat dépôt, xëy suba libéré leen, ne leen defuñu dara, dañoo innocent?
Bëri na.
Kon nañu tey ci mbir mi. Encore une fois li may waxaat mooy Nabou xaritu Aziz la. Aziz seedeel na Nabou seede yu rafet, Nabou seedeel na Aziz seede yu rafet. Ndax tey dalay leer na bu Aziz doon dund, li ñuy teg Nabou, Aziz du ko nangu. Te leer na ma ne Aziz fi mu tëdd nii tey, li ñuy wax ci kaw Nabou du ko nangu. Yaayu Aziz aussi même loolu la confirmé, nee na gëmul ne Nabou ci la bokk. Rakku Aziz aussi loolu la confirmé, nee na gëmul ne Nabou ci la bokk, ba Nabou sax dafa mel ne dafa bokk ak moom ndey ak baay.
Wallahi.
Kon sénégalais yi lu ñu xamul bu ñu ci wax, wallahu taala alam, yàlla rek a xam, sëñ Bara.
Wallahi.
Yàlla rek a xam, nañuy wax dëgg te yàlla tax te bàyyi justice def liggéeyam.
Encore une fois, jugé guñu kenn, dañ leen a dóor mandat dépôt pour dem mener enquête. Donc loolu laa am ci lu may leeral di wax ne nit ñi nañuy waxal Yàlla te Yàlla tax. Xul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa te aynama takunu yudrikumul mawtu wala kuntum fi burujin mushayyada. Ku xamul dee fan la ak naka la ak nu muy dikkee ci yow, da ngay maandu.
Ah, baax
Te man seetaan naa vidéo Nabou bu mu wax ne man du ma wax ci doomu aadama, du ma juger doomu aadama, parce que damay xool ci moom àq ja ko Yàlla bindee.
Soxor rek, dañ soxor rek. Yenn xale
Lan moo tax ñu téye Nabou di ci wax ci moom, jël doomam taf ko, jël yaayam di ko saaga? Lu tax loolu?
Dañ soxor, dañ soxor.
Nañu bàyyi enquête bi mëne li muy mëne. Ku def ñu xam ne yaa def, ku deful ñu xam ne defoo.
Dañ soxor rek.
Kon nag bu ñu jugé kenn, bu ñu jugé kenn, Yàlla rek xam. Donc maa ngi jégalu ñëpp. Mbacke jëlal, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup ci may bi nga ma may.
Waaw, merci, merci sama mbokk patriote, maa lay siyaare bu baax, di siyaare Bada. Bada, maa lay bëgg di la kontaane.
Yàlla guddal sa fan, yaa ngi def lu am solo, jërëjëf.
Waaw Bada, yow amal jàmm rek, ndam rek nga am, kontaan si yow bu baax a baax. Di la wax fa nga teg sa tànk foofu la. Mais sénégalais si boppam entre Bada dafa.
Waaw, dafa mel dafa am appel foofu, Miss.
Waaw Bada, sama grand bi moo doon wax ak man, maa ngi leen di siyaare, di bëggee gaa yëpp. Gis nga Bada.
Waaw.
Gis nga Sénégal. Sénégal nañu wax, nañ tàppe xol yi. Waaw soxna si, may ma wax ba pare. Bada, gis nga sénégalais yi nañ àtte loo xamante ne fekkee nañ ko, mais jamono gi dëkk bi yàqu na, ku ne féete si Nabu, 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 Nabu. Kii Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk ba pare. Ñu doon wax si moom, Yàlla na leen, Yàlla na Nabu dóor leen plainte yu saf sap, parce que yàq nañ deram, wax nañ ko lu ne. Nabu lu mu xarite Aziz Dabala, lu mu xarite ak moom, bu fekkoon affaire u rey Nabu moo koy toggal, kon posone na ko mu rey ko bu yàgg, kenn waxatul. Mais nit ñi nañ xool seen akulaay taala. Justice mooy def liggéeyam, nañ bàyyi ba justice génn résultat yi, teg preuve yëpp ba mu leer, ñu soor a wax. Mais ku nekk yore si gémmiñ di wàcc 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 di yàq deru jàmbur, loolu daf fi jeex.
Ah, pourtant Mbacke li ñu yow pourtant tey wax nga wax ju doy waar.
Vraiment, vraiment, man damay taal sama live di seetaan nit ñi ak ñu nekk si panel yi di wax. Ma ne li ñu yàqee deru nit ñi mel ni comme ku bëgg a jël nit bu toggal ko, nga jël yàpp yi lekk ko. Loolu soxor bi moo war a jeex. Nabu fu mu nekk dañ fi ñu ko teg, même muy chambre 5, chambre 14, chambre 10 ak lu mu mënta doon, comme sama mbokk patriote bi li mu wax rek, Yàlla mën na ko génne si génne bu gaaw. Li nga gis Nabu lu mu noppee nii te waxam bërul, ngeen def attention bu baax baax si moom. Gis nga jigéen bu noppi, jigéen bu calmé, defal attention bu baax si moom. Sénégalais yi xamuñu ratatatatat di wax rek di juge doomu jàmbur loo xam ne yow fekkee yow lii buñ ko defoon seen famille wala seen ñu bokk ak ndey kenn. Man Sénégal moo ngi noonu quoi, vraiment sama xol day kii quoi. Mais bare yow amee jàmm, di la jaajëfal bu baax a baax, foo nga teg sa tànk foofu la.
Jërëjëf. Révolution bi naa la. Waaw, bisimilah.
Ah, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ah, tey de li nga def moom rafet na trop. C'est la première fois ma doog a dugg sa live, parce que live yi nga doon def moom mooy loolu. Mais tey moom vraiment li nga def dafa rafet. Et puis challenge bi ñuy challenge ci gaañu ay waajuram, chaque jour mbokkam yee ngi ci TikTok bi. Ñu koy challenge di jël vidéo yi naan daf may rey, fëgg bunt bi. À chaque fois dafay demaat si mbokkam yi daal. Ñu wàññi tuuti tamit.
Foofu la toll.
Waaw, di jël vidéo yi di ko challenge ay ko fëgg bunt bi yooyu, à chaque fois mbokkam yee ngi ci TikTok bi di xool, dafa metti. Dañ dawal tuuti yërmande nga xam ne ki dee kenn waru ko challenge, dañ ko war a ñaanal. Mais à part que nii lañ ko reyee, à chaque fois muy fàttali seen waa kër ni ñu ko reyee, dafa metti. Sénégalais yi moom instant dañ ko jël di ko challenge rek suñu toll. Dañ dimbali tamit ci gaañu. Vraiment li nga def moom rafet na trop. Waaw, ñun moom day dimbali moroomu jullitam. Jigéen ki nag lii ñu koy takkal, ñun de ñu ngi ñaan Yàlla, ñun waa Pikine, Yàlla bu mu ci laale. Bu dee am na leen li ci lëndëm tamit, Yàlla na ko yoon gaaw lijjanti, mu génn si jàmm ak salaam, parce que yéene wuñ ko ko. Nit koo àndal bi ngay xale moom, yéene wuñ ko dara dox seen diggante. Xam naa njuumte moo am ak lu leeragul rek. Waaw, ñaanal yaayam, yaayam bàyyi ko fi ànd ak wér tamit daal. Man daa rafetlu naa tey sa émission bi, vraiment kontaan naa si trop.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na yàlla defal jàmm.
Révolution, naka def?
Salaamaaleykum suñu Bada, ziar naa la.
Waaw, naka yitte yi?
Ok, merci beaucoup.
Juste dama bëgg a joxe sama contribution rek, parce que sànq maa ngi dégg yaa ngi wax suñu Bada, Nabou Leye kenn toppee ko ne Nabou Leye moo jam paaka wala Nabou Leye moo def lii, mais Nabou Leye dañ ne complice la, parce que nañ waxante dëgg, Aziz Dabala ñaata xarit la am? Aziz Dabala bëri na ay xarit, la moo tax ñu sepp si Nabou Leye na ko kaay. PV li mu génnee leer na nañ, PV li mu génnee lañ wax ne Nabou Leye li ñu koy toppee mooy complice, waxuñ ne moo rey, waxuñ dara. Te yéen ñuy wax ne Nabou Leye xaw ma waa def reyut ak defut nangam, parce que instant bii nii mandat de dépôt lañ leen def, te mandat de dépôt bi ñu leen def nii mën nañoo tëdd 2 ans, mën nañoo tëdd 5 ans ñu door leen àtte. Te ñaata nit lañ tëj 10 ans ba pare àtte la ba pare bàyyi la ne la defoo dara, bëri na. Mais moom dañ ne complice lañ koy toppee. De toute façon moom mu ngi prison, kon bu defutoon dara dinañ ko relaxé, mais complice lañ koy toppee.
Yow kan moo la wax ne Nabou Leye complice lañ koy toppee? Police moo la ko wax wala avocat?
Da ngay may ma wax quoi, da ngay noppi. Li ngay wax ni du respect.
Waaw non, la révolution, la révolution nañu waxante
Non, da ngay noppi.
Daf lay laaj preuve bi quoi, la révolution.
Waaw, damay laaj preuve, la révolution.
Yow Waaw, yéen ñi koy défendre, yéen tamit lan moo la wax ne toppee PV yi dafa génn, mu ngi ci internet bi, nit ñi lii nañ PV yi, da ngay déglu.
Non, non, la révolution. La révolution dafal ndànk, xoolal lii mënul jàll de, da ñuy tegal preuve.
Non, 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 da ngay noppi. Sa waay bu may wax da nga may déglu.
Waaw, defal ñu preuve lañ soxla, preuve lañ soxla.
Li ngay wax ne lii du respect. PV yi mu ngi ci internet bi, da ngay noppi.
Kan moo la ko wax? Police moo la ko wax wala avocat?
Da ngay bul xam lu ma doon, loolu concerné wu la.
Mais jox ñu preuve.
Da ngay noppi quoi, amal respect si nit.
Non, jox ñu preuve, preuve nga ñuy jox sëñ Bara, sëñ Bara, sëñ Bara.
Booy défendre nit da nga koy défendre yow ci ay preuve.
Kii ko waxul preuve, ku waxul preuve wàcce ko, ku waxul preuve wàcce ko, parce que nit dugg di wax lu ko neex rek sa waay mooy loolu.
Munoo wax ne Nabou Leye deful, Nabou Leye nangam, te amul yenn preuve. Liñ koy toppee lañ la wax. Complice lañ koy toppee.
Mais jox ñu preuve, ban preuve nga ñu mën a jox? Police moo ko génne.
Il faut ñu dégloonte, ma ñëw.
Ana preuve?
Waaw, nan dégloonte dama. Waaw, la révolution dañu bëgg maanaam bu ma sañoon lu ñuy wax ñu teg ko ci lu leer, maanaam nga ne preuve baa ngi nii, parce que man ba léegi dégguma police def communication. Waa kër Aziz Dabala déggaguma leen ne benn yoon ñu ne police lii la wax, ak xaritam yi artistes yi déggaguma ko. Léegi nag man maa man du ma dégg maanaam du ma dégg ci ay nit rek wala ma dégg ci internet rek tax may gëm, déedéet.
Bara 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 ay preuve.
Preuve preuve laay teg sama bët.
Mais PV Mais xam nga ay enquête bu amee PV dafay am.
PV bi bindal ma ko wala nga wax
Waaw, da ngay déglu rek, bu enquête amee PV dañuy génn.
Bu ko gisee ma tàppe ko. Ma Police ko wax wala procureur ko wax.
Waaw, da ngay déglu rek. Da ngay déglu rek. Yow xam nga loo nit tamit loo bëggut a gis rek kenn mën la ko gis loo. Peut-être yow li xam nga lii moo la ci neex mooy da ngay comme si que da ngay défendre Nabou Leye. Yow it dara leer la ne Nabou, xam nga fekkee woo, yow it fekkee woo ne moo defam defut, da nga rafet njort que ne defut rek nga koy défendre wala. Voilà, mais PV yi.
Boo ma laajee
Déglu rek, même ma ñëw rek, mais enquête dafay am ay PV.
Dama lay tontu rek, bàyyi la nga dem, yow yaay wax. Baal ma rek, garaaw am na temps, may ma rek ñu waxtaan.
Ñëwal.
Ma ne premièrement ma lay wax ne man musuma taxaw ne Nabou Leye moo rey, musuma taxaw ne Nabou Leye rey. Man xam nga lan laay xeex? Injustice bu may xeex mooy di taf doomu aadama wala jigéen, di ko taf, di ko waxal ay bal ne moo rey, comme ni ko aadamoo di defee ak góor jigéen di dugg di wax. Dama ne man ci loolu laay taxaw di xeex.
Waaw, gis nga nit.
Laa wax léegi ak yow.
Waaw, man du ma def ay jugement de valeur
Bu dee dégg nga wolof, bu dee dégg nga wolof, man Mara du peuple, man lii laa wax.
Am nga si droit.
Voilà.
Xam nga li nga wax ne am nga ci droit, man du ma def ay jugement de valeur, du ma wax ne diw moo def lii, diw moo def lee.
Fu àtte amagul fan la PV mën a génne? Loolu laay laaj, fu àtte amagul fan la PV
Bu àtte amagutoon sa waay, dégg, enquête la ñu wax, enquête. Est-ce que yaa ngi dégg? Si enquête lañ nekk. Donc ñoom dañu ngi prison instant bi nii, enquête bi mën nañ ko reprendre aat, yaa ngi dégg, fii ba mun naa def 5 ans. Waaw, ndax enquête bi instant bi nekkul enquête boo xam ne dañ koy profité nii benn un mois, déedéet, parce que ay rey moo ci am, yaa ngi dégg, te ñi ci waxoon ñëpp ay suspect lañ, jàpp nañ leen. Kon donc il faut ñu reprendre enquête bi, commencé waat enquête bi, yaa ngi dégg, duggaat
Maanaam yow ñu jàpp Lan la yoon wax ci ñoom?
xoolaat. Ñi ñu jàpp, non, ñi ñu jàpp moom instant bi nii comme def nañ leen mandat de dépôt, ñoom instant ñu ngi prison, yaa ngi dégg. Mooy wane waaw, parce que ñoom ñooñu noonu ñoom la gars yi def suspect yi.
Waaw.
Ñu leen jàpp ne ñoom ñoo rey. Xam nga suñ bara yàgg ngaa gis enquête ñu jàpp nit prison, yaa ngi dégg, ñëw ñu jàpp nit yóbbu la kaso, tëj la 10 ans, ba pare nga taxaw jour bi ngay taxaw ñu la defal le jugement, ñu ne la dañ la bàyyi nañ la parce que dañ laa jaawale rayoo wala nangam. Loolu am na, ñu relaxé la, loolu bëri na. Kon donc ñi ñu jàpp ñi dañoo jàpp ne ñi ñooy suspect yi, mais mun nañoo dem ba ci biir ñenn ñi ci ñenn ci sept personnes yooyu ñu ne ko diw yow bokkoo ci, diw yow bokkoo ci. Yaa ngi comprendre?
Merci.
Voilà, donc nag enquête noonu lay doxee quoi, mais nekkul que ni.
Léegi yow la révolution, yow taxawal taxawaay boobu rek nel kat.
Foofu laay waxee quoi, maanaam suspect nekkul, maanaam ñi nga xam ne ay suspect lañ, nekkul ne force dañoo rey, déedéet, mais dañoo ñaaw njort que ni ñii nii, yaa ngi dégg, si lañ bokk, mais mun nañoo dem ba ci ba enquête bi gën a leer ñu wax ne diw yow bokkoo ci, Di yow bokkoo ci, yow mii nag yaa manigancé lii, yaa tëgg lii, yow yaa complice yow yaa rey.
yow fi nga taxaw Li nga wax nii, taxawal foofu rek. Léegi yow bul jugé ne Nabou moo rey wala rey, yow taxawal defal li enquête wax rek.
Mais enquête lu mu wax mooy Nabou complice la, wala déggoo lu ma la wax? Dañu enquête lu mu wax mooy. PV lu mu wax mooy Nabou Leye complice lañ koy toppee.
Waa, xaaral ma expliqué la. Man de dégguma loolu, gisuma loolu. Yow nag boo amee preuve boobu laa wax, boo amee preuve boobu li la doon laaj sànq mooy wan ñu ko rek, ñun amul problème ñu gëm ko. Mais man du ma wax ci dégg naa, parce que man presse bi nii, presse bi ak influenceurs yi, amul kenn ku ma ci nawloo ba jox la bopp 100% ba nga wax ma dara mu dugg sama bopp. Déedéet, dinaa leen déglu nga, dinaa leen déglu, dinaa leen jox 10% wala 20% boo xam ne dinaa leen ko déglu. Su ma waxee loo xamante ni lu mën a yenu maanaa la, ma xam ne lu yenu maanaa, su ma gëstu ko, su yenuwul maanaa nag sama yoon nekku ci. Man loolu laa wax. Mais Ahmed Aïdara ak Adamo benn nañ ci man, ñoom ñëpp ay vues la ñuy wër ak buzz ak ku leen seetaan.
Xam nga lu may ñaan Yàlla, Yàlla na dik convoqué Ahmed Aïdara ak Ngone Saliou, laaj leen information yi génn fan lañ ko jëlee. Ku leen taajoon devant procureur, barki rasulillahi, duñu wax ne information bi police
Waaye yow instant bi yow it li ngay wax nii, ñooñu ay information yu ñuy am, information yu fiable lañ am. Nekk ko dañuy toog nii rek di ko wax devant tout le monde. Xam nga loolu nga war a bàyyee. Maanaam yow instant bi nii li ngay wax ne ay Ngone Saliou, Ahmed Aïdara, ñooñu ay information yu fiable lañ am. Nekk ko dañuy toog nii rek devant la télé di wax, déedéet, bàyyi loolu. Ñooñu ay information yu joxe, information ay sources yu claires lañ koy jëlee. Nekk dañuy toog nii rek di wax de.
Cheikh Waly, nuyu naa la.
Ok, bàyyi loolu xel nag.
Cheikh Waly, Cheikh Waly. Erika, Erika Fernand, doo tëj micro bi. Erika, doo tëj micro bi.
Waaw, maa leen di ziare bu baax.
Ñoo ngi lay fay, Cheikh Waly, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, sëñ Bada, di nuyu ñëpp ñi fi taxaw. Donc di wax ne rek li mel ni lu mel ni Yàlla na gëj Sénégal. Wala Yàlla bu mu fa amati. Parce que quel que soit alpha, ay bakkan la ñu rey, fekk leen fi ñu dëkk, rey leen reyin bu ñaaw. Il faut que nit ñi di ci bàyyi xel. Doomu aadama du mala. Doomu aadama Yàllaa ko sàkk, kenn amul droit jël bakkanu doomu aadama ci sa teyeefu bakkan. Il faut que ñuy respecter ñi nga xam ne ñi génn wàññeeku nañu ak lu ñu mënti doon. Loolu du ñun ñoo koy juger wala du ñun ñoo koy wax, loolu Yàlla ëllëg moo leen di ko laaj. Donc loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Te deuxième chose bi dégg amee, il faut que nit ñi xam ne police bi nekk bi Pikine, ñoom ñoo yoroon enquête bi. Tellement que dafa am gravité ba DIC reprendre ko, la division des investigations criminelles. Dee yàgg naa am te DIC du intervenir. Li tax DIC intervenir, il faut que nit ñi xam ne ñooñu ils ont des matériels yi nga xam ne ak des moyens yi nga xam ne mën na leen jox ay informations yi nga xam ne nekkul ci commissariat de police yi. Commissariat de police mënoon na la romb, yow mii ngay dem sax ñu ne la waaw, borom yére bu xonq bi la moo ko rey, moo ko ni ñu jël la yóbbu la def la mandat dépôt, fekk ne amuñu ci yow benn preuve. Soxna si. C'est vrai que gis nañu ne ñenn ñi ñi ngi dawal ak ci moom yërmande parce que bon actrice la, parce que bu doon tey faut que ñu xam, il faut que ñu wàññi tuuti naafeq bi. Gis nga kii bu doon benn soxna la ku mel ne Ndikku wala ku mel ne Mariam Naar, sénégalais yëpp dañ naan moom la, parce que dañuy taxaw ci mbedd bi jaay gangster, jaay ñi nit ñi duñ ko sax foogee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maintenant li tax ñu téye ko du ay caaxaan, du téye fu bakkan, du politicienne, du nit ku célèbre. Dañ ko téye, xëy na amaana am na lu ñu am ci moom. Lu ñu am ci moom nag, loolu ëllëg lay leer.
Lu ñu am ci moom, lu ñu am ci moom.
Allo?
Comme maanaam yow da nga jàpp ne moom.
Allo, sëñ Bada, yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, da nga jàpp ne.
Waaw, sëñ Bada, ma ne dafa am lu ñu téye ku ñoom ñi ñëpp, dafa am lu ñu am ci ñoom. Du ay dañu leen téye pour seen téye parce que ñoo doon fréquenter, non, dafa am lu ñu am ci ñoom. Ils ont de ces informations, génnewuñ ko, joxuñu ko nit ñi. Ñoom ñi xam li tax ñu téye leen, yóbbu leen devant le procureur, procureur jàllale ko juge bi, ñoom ñoo xam.
Léegi man Cheikh Waly, li ma la bëgg a laaj mooy.
Non, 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 man jàpp ma ne moom dafa rey, déedéet. Xam nga tey nit ki mën nga bañ a rey, mais nga am ci, xam nga la complicité passive mooy que ne lan, yow xam nga ne kii dañ koy rey te waxoo ko, wala xam nga ne kii yëg nga ne rey nañ ko te dénoncé woo ko, loolu rek complicité passive la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Waxuma loolu la, man waxuma loolu la de. Waaw, maa ngi lay dégg ba.
Waaw, Cheikh Waly.
Waaw.
Man xam nga lenn lay xeex mooy maanaam ñii di taf Nabou Leye, di joxe ay information naan information yu leer la, Nabou Leye moo defoon lii, Nabou Leye moo yónni gars yi, Nabou Leye moo rey. Ñu koy commencé dal ci internet bi, di taf, di ko taf, di taf doomam, di saaga yaayam.
Non, loolu doomam kenn waru koo taf. Loolu du yoon. Ku ko def dañ la war a porter plainte. Ku taf yaayam dañ la war a, parce que yaayam ak doomam bokkuñu ci, seen yoon newu ci. Famille am seen yoon nekku ci, bàcc seeraas yoonam nekku ci. Nañu maandu. Ndaw si la ñu woo téye ko, yoon moo ko téye, yoon xam ne li tax mu téye ko. Te loolu bu ñu yeggee ba si cappaa ndaw ga, yoon dina wax lii moo tax ma téye ko, mais du ay caaxaan ñoo ko téye. Loolu il faut que nit ñi toogaale ko. Xaw ma nag lan mooy degré d'implication am, parce que implication dafa bëri façon. Parce que tey nit ñëw sàcc, ñëw nga gis ko muy daw, mu dugg ci benn kër te waxoo ko sax te gis nga ko, loolu yëpp sa implication mi ngi ci. Même ndaw si déggoon ne ñi ngi te mu dëkk ci appartement bi ñu leen di faat, ndaw soo sax dañ ko waroon yóbbu téye ko, parce que tey moom non assistance à des personnes en danger. Dégg nga ay yuuxu, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Lu la war mooy nga dem nga alerter.
Baal ma grand, mais dama bëggoon laaj sa sëñ Bada benn question rek. Mais mégo yi ñu fekk ci biir néeg bi, ay dafa am na seeni ADN, mais ani mégo yi? Fekk nañ fa ay mégo. Ba xaar ma coupé. Fekk nañ fa ay mégo, mais mégo yi bu ku ci nekk, ku ci laal ku ne sa ADN ma nga fa. Loolu rek laa amoon. Loolu sama question la, maa ngi wàcc. Loolu rek laa amoon lu may laajte, parce que loolu ADN ba ma nga fa, ñoom ñëpp ku ci laal mégo boobu noonu, yow sa ADN ma nga fa ci mégo yi.
Non, soxna si, ADN, test ADN kenn du ko def au Sénégal. Test ADN dañ koy def à l'étranger. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu benn la. Ñaar, li tax seen présence, mais allo, li tax non, ah, xëy na bëriwul de. Bëriwul labo yu koy def de. Waaw, léegi de toute façon ñun ñu ngi toog di xaar justice lu muy lan la nar a teg ci ñoom. Parce que tey yóbbu na leen mandat dépôt. Mandat dépôt en tant que criminel mën na jël temps, mën na jël temps bu bëri. Am na ñuy toog di wax fii sax ci internet bi, amaana sax duñ ko fekkee bu leen di juger, ndax Yàlla rek xam. Kon donc lépp luñ ciy wax, lépp nañ ko bàyyi ci loxo yoon ba keroog yoon di décider. Wasalaam.
Waaw. Waaleykum salaam. Waaw, na ngeen def, Miss Gold bi?
Ça va. Sànq dama yéegoon wàccaat. Bada, man leen rek laa am lu ma ciy wax, mooy sénégalais yi ci boppam ñoo war a maandu. Parce que tey jii justice du nekk di def liggéeyam, procureur bi war a génn wax génnagul, waxagul. Ah, ku nekk di def say jugement wu bopp. Yaa ngi dégg, Sénégal ñoo tàmm fi kaa amee ku nekk bëgg a doon inspecteur Colombo, kii di enquête fee, kii di enquête fee, kii di enquête fee. Gis nga lii ampleur bi mu am ak lépp ci TikTok bi, amul sax ca dikk, amul ca procureur ba, ndax ñoom xam nañ li ñuy def, xam nañ seen liggéey. Mandat de dépôt ñëpp xam nañ ko. Mandat de dépôt taxul ñu ne nit ki yow yaa rey. Yaa ngi dégg, ñoom xaw ma set lañ, xaw ma ñaata lañ. Tey bu ñu demee ba jour du jugement, ñooñu ñëpp mën nañ cee wàññi di wàññi di wàññi ba mu des ñaar wala ba mu des ñett, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Parce que teg nit ki mandat de dépôt taxul ñu ne nit ki yow yaa rey. Suspect taxul ñu ne meurtrier. Suspect daa am, meurtrier am. Même le meurtrier bi nga xamante ne nii moom moo ne maa rey sax, ba tey déggoo gars yi naan c'est le meurtrier, le présumé meurtrier ngay dégg ñuy wax. Yaa ngi dégg? Donc kon tey sénégalais yi nañ bàyyi juge bi, toog xaar procureur. Ñaata nit lañ fi dugal mandat de dépôt, génne leen, acquitté leen, ne leen defuñu dara, setal leen ba ñu set wicc, ñu ñëw bokkaat ci population bi, ku ci waxoon jéggalu wala nangam ak nangam. Mais balaa ku ci nekk di am gàcce, ku ci nekk di ruus, après ay tafaat ay photo di jéggalu, baal ma ak nangam nangam di ci am. Mais nañ ci maandu, xaar procureur génn wax, wala ñu maandu ci xaar ñu taxaw devant le juge, ñu xam exactement li mu doon. Tey prison kenn yéenewu ko kenn, comme dee niñ ko ñàkk bañ a yéenee nit. Dee bi métti na ba ci kanamu Yàlla. Aziz Dabala, Sénégal ñëpp a ko jooy. Xam nga ki ka rey, reyu ko moom kese, dafa reyaale xolu sénégalais yépp.
Yaa ngi dégg? Mais man du ma juger Nabou, du ma juger ña fa nekk ñëpp tant que procureur génnul wax wala ñu taxawal leen devant la barre, ah, ne diw mooy coupable, diwa ci def lii, diwa ci def lii, ne ko fang ci journaux yi nag mu leer naññ, ñu ne ay ca condamné tant d'années wala nangam d'années. Ah, loolu la war a nit ñi war a def te bàyyi juger bi maandu ci wax bi, loolu la. Wasalaam.
Vraiment, wax dëgg Yàlla, man de lii daal laa gëm. Waaye jël nit, jigéen ju am doom, am njaboot, nga taf ko, mën a kita di waat ne kii moo rey, ñii di ko saaga, ñii di ko xas, ah, góor jigéen ñi taxaw di ko tàntal, di ko tëggal. Mais man xàmmeetuma ban Sénégal la nekk, barke Sidi Ibrahima Fall. Te amul kenn ku la mën a tegal preuve bu leer ci taabal ji. Amul kenn ku la mën a tegal preuve bu leer ci taabal ji ne la li doon wax nii ak nii la demee. Lu dul gars yi dégg naa, dégg naa nag, dégg naa, man de nekkuma foofu, dégg naa du ma tax a wax. Man preuve rek, même lomotif yi ñuy wax ci mbër yi, nit yi ñu ngi may woo fu ne naan ma wax ceeg nangam, ma ne du ma ci wax. Xam nga tax ma ci wax? Parce que gisuma preuve. Man xam nga la laa gis? Ay nit ñu bëgg buzz ak bëgg a yëngal seen game moo tax ñuy wax. Mais man gisuma preuve, parce que nit ñi bu ñu demee ba naan lu yor nañ sa lomotif, ça veut dire dañ koy génne, ñu wane ko, ñëpp xam ne li nga yor dëgg la. Mais loolu góoma ko. Mbër yi duñ fréquenté. Yenn mbër ñoo fiy ànd ay magum jëmm conscient di simeeku, di kattante, di kattante en plein air. Loolu ay mbër dinañ ko def, ay magum jëmm ak ay promoteur. Dafa da wax bu dofee, nopp yi koy déglu war naa bañ a dof. Nopp yi koy déglu war naa bañ a dof. Yéen dañ leen di wutee ay vie ak i buzz, bu ko defee ngeen di seetaan, di leen tapoteel, ñu leen di fay xaalis, ñoom ñu leen di nax ci ay détails yoo xamante ne mooy loolu. Xanaa bu doon ay xale yu ndaw 18 ans, 17 ans, nga ne d'accord, mais ay magum jëmm di leen wéet ci appartement di kattante ba say koy feeñ, ñu koy vidéo di ko filmer. Ana kan moo vidéo film yi? Kan moo ñeme fii vidéo ab mbër di génne vidéo bi? Da ngaa yaakaar même vidéo boo ko xamul kan moo ko génne, dañ ko mënta xam, parce que mbër yi dofuñu, xam nañ kan ak kan moo leen filmer ak ku leen filmer. Loolu c'est pas vrai, c'est faux. Dañ leen di nax, di leen utiliser à chaque fois. Dañ leen di nax chaque fois, dañ leen di nax, di leen utiliser. Mais Nabou Leye, ku taxaw tey ne dafa rey, yaa ngi koy tooñ. Ku taxaw tey bu koo setal, yaa ngi koy tooñ. Nekkal ci digg bi rek, defal ni waa kër Aziz Dabala def. Ñoom ñoo deele, ñun deele wun de, ñoom ñoo deele, ñoo gën a mettile, ñoom ñoo ñàkk. Mais ñoom tey ji amul kenn ku ciy taxaw di la naan la Nabou moo rey wala Nabou reyut. Dan na la dañ ko bàyyi ci mbirum loxoy yoon. Kon nan bàyyi yéen sénégalais yi, nit ñi di jóge fële di leen nax, te rawatina ñi nekk Europe. Nee naa leen problème mu Sénégal, ñun amuñu problème de biir Sénégal, ñi nekk Europe rek ñoo ñu sonal, ñoo fiy def lu ñaaw di ko fi wax. Mais xam ngeen ne lii ñuy wax ci internet yi ak di ko doxee amul, du lu am. Nabou de bu dee moo rey dina sedd ci yéen, mais bu dee Nabou tey bokkul ci rey gi, laalewul ci rey gi, yéen gàcce national ngeen di am. Billaahi wallaahi wa taalaahi, te xam naa ne gàcce du leen rey, mais tey leen ci mbir mi. Yéen li leen wax yépp dégg naa, dégg naa, dégg naa. Man dégg naa du tax ma gëm. Man damay gëm lu ma gis. Xanaa xamoon li mooy tax Sénégal nekk fi sëriñ sax dafa yomb. Bu la neexee léegi solol say affaire rek nekk sëriñ. Boo waxee rek ñu gëm. Sénégalais moom boo waxee rek mu gëm. Bu la neexee sax mën nga leen dajale ba ñëw nga leen maa bind Alxuraan. Billaahi wallaahi wa taalaahi, am na ñoo xam te ne moom duñ la gëm, duñ la déglu, mais ñu ci ëpp dañ lay gëm. Daan ne ah, moonte li mu wax mën naa nekk de, Yàlla mën naa dellusiwaat de, danaan la mën naa nekk de. Lan moo tax ngeen naayif? Lan moo tax ngeen naar du def noonu? Naar boo ñëwee ne ko man wàlliw laa, danaan la wan ma ma gis. Danaan la sama wàlliw nga, nga ne ko waaw, mu ne la sama maam dafa nekk gànnaar, damaa bëggoon mu ñëw fii léegi wala ma dégganteeg moom. Naar noonu lay doxalee. Bu ko defee nga defal ko preuve mu gis, defalaat ko preuve mu gis, mu doog laa nangul. Mais doo ñëw rek na ko wàlliw laa ba pare mu nekk di sonn wala mu nekk di jiixi jaax. Mais sénégalais rek ngay ñëw ne ko wàlliw laa wala sëriñ laa, mu gëm la. Du ngeen nekk nit. Man xaw ma Nabou Leye, xaw ma mbokk Nabou Leye, sama yoon nekkul ci ñoom. Mais ni ngeen koy def dafa ñaaw. Man lii laa wax, bàyyi leen ko ci mbiru loxo yoon, parce que kaso rek dafa metti. Ngeen ko ciy dolli chaque jour di ko taf ci internet bi, moo def ak moo def. Zinata, nuyu naa la gol.
Fay naa la sëñ Bada, naka mu?
Maa ngi lay ziar.
Tranquille. Yow moom ku bëggoon a wax sax du mun a wax, parce que presque yow da ngay wax lépp. Raison yëpp ngay wax. Parce que fii nii ñun ñëpp ay jigéen lañ, te teg sa moromu jigéen bu amee problème mesa mu def sax, yow jigéen la nga war a soutenir.
Wala défendre.
Merci, ndax gaa dee metti na trop, ndax kër gu nekk dee daf fay fëgg. Kër gu nekk ku ne amul naqar rek, wala ku ne sa famille amul kuñ si mës a rey rek, waxoo lu am. Mais photo jaamur bu ñuy jël di taf, Di taf photo doomam, di taf photo yaayam. Yow koo xam ne yàgg na leen bégal, ngeen di kontaan. Yàgg yàgg ngeen toog di kontaan. Comme tey kooku noonu tey bu demee ba am problème te ñu naan nit kooku doom ndeyam la, ñam ñaar yàgg nañu. Gisoo sénégalais bu xooloon famille, seen famille rek war nañoo maanu. Ndax fa keroog ba mag ji génnee démb lan la wax? Dafa ne carrément Nabou tey bu génnoon sax ñu ne moom moo dese, dañ bu ñëwee dañ koy kott fon ko. Comme ça veut dire ñun sénégalais war nañoo maanu. Mais sénégalais moo ne nit koo xamante ne moom lu mu xam day wax, lu mu xam day wax. Nit ki yéen juge bi moo xam ak procureur bi, mais ñun luñ si xam du ñu toog bàyyi bu juge bi ñëw bu mu déclaré ne carrément li mu am mandat dépôt du cadre ne nit bu fekkoon ne dañ ne carrément ñoom ñoo rey, dañ leen di yóbbu correctionnel. Duñ leen def mandat dépôt, dañ leen di yóbbu correctionnel, dañuy naan dañuy tëdd à vie wala dañuy tëdd temps. Mais mandat dépôt mooy à tout moment mun nañ leen woo ñu àtte leen. À tout moment mun nañ leen woo ñoom ñëpp ñu ne leen yéen ñi ñëpp defoo leen def ngeen ñibbi.
Bien sûr, bien sûr.
Mais sénégalais moo dof. Sénégalais day toog déglu ay dof. Waaw, diw moo rey, nii la ko reyee, nii la dugg. Mais ñooñu noonu di wax, ñooñu dañ leen war a convoquer yóbbu leen parce que fekkeewuñ nan ngay ñëwee nga ne yow yaa décolleté nit yi ba xam nuñ ko reyee ak nuñ ko defaree, nuñ ko tëddalee, nuñ ko tiflee. Mais sénégalais yeewul leen te ngeen xam ne àdduna bii dafa jeex ba pare. Yeewul leen. Ñii di naan ay Nabou complice la, loolu yëpp wóorul leen. Parce que tey bu ñu demee mun nañ ko fa téye garde à vue, téye def ko mandat à dépôt, téye ko foofu noonu pour ñu mën ko protéger. Loolu yëpp mën na nekk. Ndax dañu naan xëy na bu génnee mun nañ ko rey, mun nañ ko def nii, mais dañ koy dénkaane foofu noonu pour ñu kii ko. Ñoom lu leen wóor ne keneen na keneen sax benn kilifa bu mag moo leen moo yónnee waral lépp, yooyu yëpp wóoru leen. Sénégalais lu ma leen di ñaan mooy moytu leen te ngeen moytu balaa ñu leen dugal ci loo xam ne xamoo leen ko. Suba ngeen toog fii ngeen am problème ak justice. Ndax jamono bi léegi ku jël photo jàmbur taf, kooku am na droit porter la plainte. Ku wax ak jàmbur lu bon, kooku bu liiree commentaire bi mun na la topp jusqu'au bout. Bàyyi leen doomu jàmbur bi.
Sëñ Bada.
Ngeen ñaanal ko Yàlla, ngeen bàyyi police.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Merci, loolu laa am lu may wax.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ci jàmm.
Ma sëñ Bada, di Mariama wax, man dama si sànni quelques kàddu yu ndaw rek. Man maa ngi jégalu, maa ngi tudd Moussa Diouf, maa ngi dëkk Bargny. Dara bu xewee, bu dara xewee tey bu Sénégal, kon li fi xew nii bu xewee, kenn waxul ni diw moo rey wala diw reyul, kenn wax ko. Dafa am lu xew, mu am ay indice yoo xamante ni dafa xew si lii, si problème bi am nii. Tey jii Nabou Leye bi ngeen wax nii neexut a setal, kenn waxul moo rey, mais nit ki neexut a setal. Man dama lay jox benn indice bu ndaw bu xamante ni tey jii nii ku ko mën a expliquer fii setal na nga, setal nga Nabou Leye. Nabou Leye ne dafa toog 2 jours di woo Aziz, jotu ko. Pourtant Nabou Leye xam na ne Aziz ak Wally ñoo dëkk. Est-ce que Nabou Leye woo na Wally? Est-ce que Nabou Leye, yow sëñ Bada, yow mii soo ma xamee xam ku ma dëkkal, ñu bokk li ñu bokk, nga toog 2 jours déggoo ma, da ngay woo ki ma dëkkal. Nabou Leye bi xam na ni Wally ak Aziz ñoo dëkk. La moo tax woowul Aziz? La moo tax woowul Wally? Parce que xam ne ñoo dee nañu. Faut pas nekk fii aussi, yéen ngeen nekk fii aussi naan kii kenn wax ko dara, mais dafa luus. Saa yi kii dafa luus. Yéen ñii ñëpp ku si tëdd xam nga ni kii dafa luus. Kii bi ñuy jëlee Aziz fi ñu ko reyee, kii wax dëgg ne ak li mu sekk Aziz, bu nekkoon ku luusul, yow ñu ne sa xarit dafa dee, yow waxuma sa xarit sax, bu ñu nee sa connaissance dafa dee sax da ngay perturbé wu. Mais yow ñu ne sa xarit, nga ni kooku sa papa la, nga ni kooku moo defal li, moo defal la, ñu ne dee na, yow nga jël sa caabi oto soo solu lii nii taxaw di waxtaan, ñu naan ngaa ñëppay dee. Waaye yéen fii ku fi défendre Nabou Leye da nga bëgg a mel Nabou Leye. Fii kenn bëgg fee mel Nabou Leye. Man tey jii nii j'ai des amis, man sam benn xarit tey jii du dund li mu dund nii, ma taxaw naa ñëppay dee. Et puis yéen waa, man information yi mujj am si Ahmed Aïdara, parce que man suivre ma ñëpp, ah man damay suivre ñi nga xamante ne peut-être am nañu ay information, parce que Ahmed, ku mel ne ay Ahmed Aïdara bu bëggee information man naka am si PV yi wala dem si lii. Li mu expliqué que ni Aziz Dabala dañ ko wàcce fenn, am ku ko fa fekk, kooku noonu ki ko fekk noonu, kooku comme moo ko wax Aziz Dabala dañ ko wàcce foofu noonu. Kooku ànd ak Aziz Dabala dem. Te Nabou Leye bii nii, man boog li ma gëm fi may terminer, li ma gëm mooy ñoom seen li nekkoon Aziz Dabala, c'est-à-dire que seen li ki ñu bëggoon def du woon Aziz, Waali la. Parce que booy Waali boo noonu, il paraît dañ ko jam 40 jam, 40 jam lañ ko jam, 40. C'est-à-dire que booy boo noonu, mais loolu boucherie la, boucherie. Imagine une personne nga tim ko di ko jam 40 paaka.
14, 14 de la enquête bi wax.
Déedéet, non, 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 Waali, Aziz mooy 14. Waali biir bi dañ ko éventré 30 fois, bopp bi si kaw éventré nañ ko 10 fois, bopp bi si kaw jam-jam bi. Loolu Ahmed Aïdara wax na ko seen PV, loolu moo jénne. Donc loolu ku ko mënti def te Nabou Leye, li nit ñi xamul, moom moo ñëwaat si guddi gi, moom moo ñëwaat si guddi gi, moom moo ñëwaat sàng Aziz, moom moo ñëwaat sàng Aziz, Nabou Leye. Looloo tax ñu ne la téléphone am mu ngi woon si lieu de crime yi.
Yow, ku la wax loolu?
Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara moo la wax loolu?
Moo wax loolu, mais mu ngi si TikTok bi.
Mu ne ci guddi gi, maanaam Nabou moom moo ñëw sàng ko.
Si guddi gi vers 3 heures, après les nombreux lii nii, Nabou Leye biñ naan téléphone dafa bondé, c'est pas question dafa bondé, dafa ñëwaat, Nabou Leye moo tëjaat bunt yi.
Ah, man de
Buntu kër yi.
Wax dëgg Yàlla, dama lay expliquer rek, man moom dégguma loolu. Te it maanaam loolu bu fekkoon ne noonu la amee ci saasa, police moom day jël Nabou Leye jàpp ko. Man nag li ma jaaxal ci mbir mi mooy ana vidéo de surveillance yi, moom lan la wax? Xanaa Ahmed Aïdara waxul vidéo de caméra de surveillance li mu wax wala waxu ko?
Caméra de surveillance yi am si affaire bi nii, si fii Wave bi nekk, foofu la caméra bi nekk. Man je pense pas que immeuble bi.
Kër gi dafa am caméra de surveillance.
Kër gi dafa am.
Dafa am caméra de surveillance.
Non, man caméra de surveillance kon boo amee policier jërëg, man caméra de surveillance bi ma dégg si cool yi mooy booy bi papaam yóbbu, booy bi papaam yóbbu, nu mu tudd, Fallou. Fallou, il paraît que Fallou boobu moom moo nekk si caméra yi fës si, te loolu bi ñuy jël Wave bi la, moo tax booy bi jógee Touba ñëw watu. Man loolu laa, man caméra boobu laa, mais xaw ma ba xam dafa am caméra. Mais tey
Ahmed Aïdara waxu ko.
Waa ji, na nga def?
Ok, d'accord, maa ngi lay ziar, na nga def? Mais moom
Waaw, léegi dama bëgg a laajte, Bada, baala ma, dama bëgg a laaj waa ji, ban bés la Aziz dee? Ban bés la Aziz dee? Ban bés la?
Ban?
Waaw, Aziz dee, ban bés la?
C'est-à-dire ban bés la, c'est-à-dire ta question.
Te ban bés? Yow yaa wax ne Ahmed Haidara moo wax ne
Dañ ko rey lundi.
Lundi ban time, ban heure, ban heure?
Ban? Ahmed Nguer, xam nga Ahmed Nguer, kii Nguer mooy boy boobu bara, xam nga kii Nguer mooy boy boobu di dal léegi Sonko.
Ban heure lañ rey Aziz ak ban bés la?
Non, man xaw ma heure, je xaw ma bés heure bi.
Waaw, moo tax gis na lii leerut, moo tax gis na lii leerut, moo tax avocat yi kaay ma la yéen war lañ cee wax dara lu leer. Moo tax avocat yi ban tey àttewuñ, parce que affaire bi leerut, dara leerut, parce que mënu ñoo wax bés bi, mënu ñoo wax time bi, mënu ñoo wax dara, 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 dara ci diggante bi. Moo tax da ngeen lii moom dara leerut. Man xam nga lu ma bëgg a wax, Bada, Bada, xam nga man lu ma bëgg a wax ci kaddu gi, man doomi xale bi, xale bu jigéen bi moom dara suma yoon nekku ci moom, waaye doomam bi ñooy taf si diggi internet bi, loolu rek moo ma naxari. Xale bi rek moo ma naxari. Xale bi bokku ci, bokkaane wu ci. Ba pare yéen loo xam ne yéen ngeen ne CV génn na, waxuñ time bi, waxuñ ban bés la, waxuñ ban date la, waxuñ dara. Léegi loolu la ban moo lan moo leer foofu? Moo tax avocat bi nangu ta aate, parce que dara leer uyu ma case bi dara leerut, kuy wax dara leeru fa, dara, dara, dara leeru fa. Moo tax gis na avocat yi ñoo leen gën a muus, gisoo ban tey waxuñ ci. Police yi ban tey génnuñ wax ci. Xam nga lu tax génnuñ wax ci? Xamuñ ci dara lu reer, xamuñ ci dara, xamuñ ci tus. Ñoom ñi amee seen, ñoom ñi rey nangu ñoo wax. Moo tax police yi nangu ñoo wax, génn a wax lii moo xew, lii moo xew, ban bés la, ban date la. Foog ñu am date bi, parce que fii Europe fi ma nekk nii, foog nga am date bi, foog nga xam ban time la, hours yi sax foog nga xam ban hours la. Ba pare yéen hours yi xamu leen ko, date bi xamu leen ko, xamu leen ban time la, xamul ban bés la.
Doo ñu may nag, doo ñu may. Yow li waa ji doon wax ak li ngay wax dafa bokk nag. Yow da ngay wax si wax ji, bàyyi li ngay wax nii. Waa ji li mu wax c'est très pertinent, te li mu wax dëgg gu wér la. Parce que loolu la journal yi génne.
Journaliste yi bu ñu génnee kon do loolu amul, kon do police yi waxuñ dala lu leer, parce que foog nga wax ban bés la dee. Ban bés la dee. Nit ñi bu ko ba pare, lan mooy case of the dead? Lan moo tax lu tax ñu rey kii?
Bada, maa ngi
loolu kenn tegu ko ci table bi. Lu tax ñu rey kii?
Bada, naka mu na nga def? Bada, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi leen di ziar Cheikh Tidiane, naka mu Mariama, naka mu, maa ngi leen di ziar.
Bada, maa ngi jàmm Bada.
Waaw.
Dañoo nekk ci réew moo xamante ne ni ay jullit lañ. Te ñu xamul ñu fekkee xamuñ nañ dem si ñu xam ñu ñu waxal leen, wala fekkee xamuñ ñu noppi. Gis nga mbir mi xew ni du nit moo ko dogal de, Yàlla moo ko dogal, te Yàlla mi ko dogal xam na lépp te moo gën a maandu ñëpp. Su ko neexoon léegi mu indi wax yu mu leeral ne kii moo def, kii moo rey, waaye Yàlla mu ngi ne patt te xam lépp, dogal lépp. Kon nañu delloo xel yi si Yàlla ak xol yi. Te Nabou Leye mi, billaahi wallaahi wa taalaahi, ku ko tegaloon milliard du reylu Aziz. Nañ waxtaan wax dëgg.
Baax na.
Ku ko tegaloon milliard ak aduna ak li ca biir du reylu Aziz. Gis nga nag seytaane bu dugg si diggante Nabou Leye ak Aziz ak cat bu dugg si diggante Aziz ak Nabou Leye, loolu moo jaral lijjanti lii, cat ak seytaane la.
Dëgg la.
Te kenn ku ne nag mën nga see bañ a mucc, waaye Yàlla na si Yàlla musal te muccal ñu si. Waaye man day wax dëgg fa Yàlla yërëm naa ko. Xam nga Bada, dara gënte métti, yow nga nekkoon ak sa xarit, tey mu dem bàmmeel, yow nga dem kaso. Ay weer yu passé, su ko ko Yàlla xamaloon, dañuy tàggoo ba pencab Yàlla, dootuñ àndati, dootuñ nekkati.
Dëgg la.
Mais réew mi nañu delloo xel yi ak xol yi si Yàlla te ñu am njortu lu rafet si doomu aadama. Nabou Leye mii nii, waat naa ko si alxuraanil karim ba fu ñuy mujjee laala waatal de leneen ay xew, waaye Nabou Leye mi duñ ne moo ko rey wala moo ko reylu.
Dëgg la, dégg nga Boy Naar. Waaw, dëgg la Boy Naar.
Boy Naar lu mu wax?
Yow noppil, yow ku mën a duul nga, yow noppil, ku mën a duul nga. Yow yaa ngi wax ñu maanu ba pare nga ñëw fii di waat. Waaye wàccal ci waay.
Kii duulkat international, kii duulkat laa.
Yow yaa ngi wax nit ñi maanu ba pare nga ñëw fii taxaw fii ci live bi di waat. Bada, wàccal ci waay.
Su leen neexee ngeen wax loolu yéen ñëpp, waaye.
Noppil waay, yow ngay wut ay cat ak ay di duul. Ngay wut ay buzz di duul noonu.
Ku dem Xamul Xamul sarab xool.
waaye wàccal waay. duul rek ngeen mën yéen. Duul rek.
Wàccal fii.
Ngeen wax lu leen neex, amul benn problème, parce que amul benn problème, Bada.
Waaye wàccal waay yow.
Yow wàccal fii, duulkat nga ak sa leer bu sori bi, xamoo dara, xamoo dara. Nga naan cat di duul. Dee lu si yoon cat. Sénégalais du dem mu naan cat ak saytaane. Xanaa yaay saytaane bi, yaa ko catu yow.
Nokos, nokos, bàyyi ki ngay saaga, bàyyi ki ngay saaga.
Soxna si.
Yaa ngi saaga
Wàccal ci yow. Dama mën a di tardé nit quoi, di ko may bës.
Li xew si réew mi. Li xew si réew mi. Bakkaar yi, ñàkk kersa bi ak ñàkk gëm Yàlla bi.
Yow Boy Naar, sa version ci rey gi lan la ji?
Sama version mooy nga ñëpp sa ndey bàyyi waa Europe, yow ñëpp sa ndey bàyyi waa Europe. Version mooy yow la ñu téegal sa ndey ba pare, yow tendre la par quatre, ñëpp sa ndey bien bon. Déjà man su ma ñëwee damay ñëpp sa ndey déjà, nga bàyyi waa Europe kattan sa ndey fee. Yow waa Europe yii di wax xam nga leen, waa Europe dañoo am fulla, liggéey wàcc, bu ñu amee congé jënd billet. Yow ñii wax ci cas bi nga xam ni ba ñu tàggoowee seen ndey, moo xam dañoo jël gaal, moo xam dañoo jël avion, seen morom yaa ngi ñibbisi, mënuñu ñëw Sénégal. Xam nga leen, am nga seen numéro, da ngay wootanteeg ñoom. Kon yow doomee raam nga kon ñoom. Yow ñooñu ngay wax noonu di tudd waa Europe, xam nga leen, xam nga ñan la. Waa Europe dañuy liggéey, am jom. Buñ fi ñëwee xam nañ li leen fi indi. Yow booy xool xanaa ba seetloo dara, benn affaire dama koy faral di wax tout le temps: ñi nekk Europe ñëpp di amer de nit ñi, ay nit lañ yoo xam ne depuis ba ñu ñëwee Europe ba léegi ba seen moroom yée ngi xam lu leen indi, xam ni tukki daa metti, ñi ngi fexe nu ñu ñibbee di dem Sénégal. Ñooñu xoolal, kenn du ci dem Sénégal ba remarqué loolu rek. Xoolal, soit ci oto la ñuy nekk di live, wala ñu génn dem ci benn restaurant di live, wala ñu nekk ci benn rukk di live. Xoolal ma, xoolal, remarqué ma ñooñu ñëpp nga xam ne duñ wax lu seen yoon nekk, soit dañuy juger wala dañuy wax kaa. Mais li nga wax dëgg, li nga wax tey, man à part ma lay mbalak, li nga wax dëgg mooy yoon. Mbir yu mel nii ku yeboo na ci maanu, bàyyi justice dina joxe verdict bi.
Ala kulli xaal, incha Allah lépp dina leer. Lépp dina leer ba lii dafa leer ba pare. Cas bu am même pas 24 heures ñu am ñun jàpp, même 24 heures ñu am ñun déglu. Incha Allah da ngay xam ne lii day leer naan incha Allah.
Waaw Bada.
Mais yow moom maa teel fan lay bàyyi waaw.
Booy Naar.
Waaw bu baax.
Sëñ Bada, sëñ Bada, ñun dañoo bëgg a wax Seex mii na noppi, may nit ñi ñu wax. Nañu may Nañu may ñu wax buy def promouvoir ay cat ak
Man damay wàcc sax. Boy Naar, yaa ngi ci jàmm? Boy Naar.
Mu ko ngir Yàlla bàyyi nit ki mu wax.
Boy Naar. Boy Naar. Boy Naar. Doo ma tontu de. Fekkee yaa ngi may dégg, fekkee dafa am lu ma la def wala lu ma la wax te mosoo ma gis, xamoo ma, xaw ma la, yaa ngi may tooñ, du ma la baal de, waaye damay wax ne Yàlla nañu Yàlla atte man ak yow te bu mu yàgg, si barke Alxuraan, si barke Seydina Mohamed. Sëñ Bada, jërëjëf.
Waaye déedéet.
Kay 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 kay, bul daw, bul daw, bul daw. Wax nga ko mën a tontu, bul daw. Damay tam kii Bada, kii dama koy toroxal de. Waan ay tooñ naa ko. Yow kii de mag mag bu day ni yow nga yëg ci live bi mel ni naan da ngay waat. Bada, lan laa ko tooñ? Bada, lan laa ko tooñ? Bada, lan laa ko tooñ?
Sama waay nga, mais da ngay tooñ, mais yaa ko tooñ.
Non, tooñ ba yow damay yow dam Bada, lan laa ko tooñ? Yow live bi mel ni buñ la yéegalee da ngay wax wax boo xam ne ku ko dégg dina ci mën a jëriñu, mais nga yéeg di waat, di wax ay waxu di waat waat.
di waat di
Lan ngay waat ci lii mel ni yaa ko fekkee?
Bàyyi saaga bi, man di sàng ba tey maañ la koy wax fii live bi ku nekk da ngay wax sa
dimbali ma dégg nga, xoolal na nga ma dimbali da yow may ma sama jàmm, nga may ma ma wax.
Nokos fii ñun ñëpp kenn xuloowu, ku nekk dañuy
Yow may ma ma wax. Sëñ Bada, sëñ Bada, maa ngi lay nuyu. Man sëñ Bada namoon naa la sax ndax fan yëpp gisuma la. Maa ngi lay seet bu baax. Xoolal sëñ Bada, gis nga kaa bi man dama see waxul. Xam nga man lan laa bëgg a wax nii sénégalais.
Mais Bada man, mais Bada man waa ji saagu ma ko, yow laa waxal. Dama ko ne rek na wàcc, bu mu fi waat, waxul dëgg, loolu laa wax. Tooñu ma ko Bada, man yow laa sekkal, dama ne nga wàccee ko.
Waa ji kay da nga koo saaga. Mais yow da ngaa ñëw ne
Astafurlah, astafurlah. Bada, man yow mii laa saaga.
Boy Naar, yow la doon waxal, waxul ak waa ji.
Bada, man yow mii laa waxal. Xam nga man yow laa, xam nga yow laa sekkal saaga, bul wax loolu. Bada, bul wax loolu, man yow laa sekkal saaga, bul wax loolu. Dama wax rek na wàcc, lu mu fii waat wóoru ko, bul wax loolu.
Non, xëy na da see gis boppam moo tax. Parce que tey nit Dañ ko waroon bàyyi ba mu wax ba pare.
gis boppam.
Keneen bu waxee ñu bàyyi ko mu wax ba pare.
Non, kii kay wax na Yacine, kii kay xanaa da ngaa bëgg mu toll waat leneen. Kii taxaw waat loo xam ne daa nekk ci yoon, yoon di ko àtte, nit ñi di xaar, am yu jot a génn, ñuy for nànk-nànk, ku nekk di wax sa xalaat, nit ñi di métti lu ñi di jooy. Yow nga naan da ngay waat, looy waat? Boo demee bay yëg ci live bi kay, loo ciy waat? Loo fiy waat mel ni bu ko fekkee? Man saagoo ma ko de, man Bada laa waxal, mais moom dama fekk moom sax ba koy saaga.
Sëñ Bada, doo jël Mariama, yàgg na fi de, moo nekk.
Non, kii nu mu tudd?
Ci kaw.
Booy ruuxuma de, dama ko ne na wàcc rek.
Ñu jël Mariama. Yow ji daan doo ma may ma wax. Sëñ Bada, waxal kii may ma ma wax, damay wàcc.
Waaw, bisimilah, ñëwal.
Ok sëñ Bada, man xam nga lan laay wax ci cas bi mooy ñu jaalee ki nga xamante ni mooy way daw li dem, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jéggal.
Mais Bada, xam nga la ma jaaxal, sa waa kër ñoo bëgg a kaa. Xool leen, Boy Naar yaa ko saaga, Boy Naar yaa ngi ruux, Boy Naar da nga ragal bu liggéey la. Bada, yow xam nga waa ji bu insisté tax ma saaga ndeyam, bul tax ma saaga ndeyam.
Boy Naar Boy Naar, bàyyi mu seet.
xam sama jikko. Xam nga waa ji waxuma ak moom, bul insisté sax, yégal ko, yégal ko sax ma saaga ndeyam benn yoon mu jeex.
Bada la doon waxal nag, nañ leen ak
Waa ji
Maa ngi ñëw, Bada, maa ngi ñëwaat.
Waxal nañ leen déglu tuuti nag.
Bada, maa ngi ñëwaat.
Léegi yow sëñ Bada, kaa bi loolu lañ ci commencé ñaanal ñe fa ñu jëm gën a leen ci ñu jógee, Yàlla suñu borom jéggal leen seen i bàkkaar ak coow lii leen topp yépp. Waaw, mu doon ndox mu sedd guy ci seen kaw. Léegi beneen situation bi ci des mooy sénégalais yépp di ko analyser. Man sëñ Bada bëgguma nit di hypocrite. Gis nga sénégalais mooy nekk di analyser fi yéeg di def di wax naan sénégalais yi dañoo naafeq, sénégalais yi dañoo mën a toog duñu wax leen wóor. Mais kooku moom xanaa du sénégalais wala sénégalaise? Mais ñun ay sénégalais ñoo fi yéeg di wax. Boo yéegee yow di wax li nga bëgg a dégg, yow li nga bëgg a dégg ngay wax, moom nga bëgg nit ñi di ko dégg, li ngay wax ñëpp duñu ko déggandoo d'accord ci ak yow. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nañu bàyyi bu ñu yéegee di joxe suñu opinion di xas yeneen sénégalais yi naan dañoo naaféq, dañoo saytaane, dañoo def nii. Nañu bàyyi loolu parce que li ngay wax am na keneen koo xam bu ñu yéegee danaan yow mi wax loolu naaféq la. Kon ñun duñu ay Gambien, duñuy Guinéen, duñuy Ivoirien, ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Fee dinañ xam.
Yow li nga wax.
Noo xaaral.
Non, yow li nga wax fan nga ko déggee?
Déggoo li ma la wax de, ba tey dama ne la sama xalaatu bopp man, ba tey déggoo ma ne la dégg naa.
Mais sa biir xalaat bopp dafa am looy dëggal, dafa am nga ne la nga wax léegi ne te bàyyi woo ci xel, da nga ne. Amaana dama ko doon.
Presse bi ci TikTok bi.
Déedéet, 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 ñëpp ñëmuñu fi ñuy déedéet.
Ñun ñëpp ñoo yem fi ñuy déggee. Ba tey benn policier ubbiwul gémmiñam wax, ñëpp ubbiwul gémmiñam wax, ñun ñëpp suñu xalaat la ñuy topp.
Déedéet.
Li Ahmed Aïdara di wax.
Déedéet, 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 bul maas, ñëpp ye bokkuñu fi ñuy déggee.
Yow li ngay wax boobu ba tey foo koy déggee?
Man lan laa wax? Loo ma wax rek mën naa cee jaar ne la fii ak fii lan laa wax.
Non, non, li nga ne Nabou laalu takkut, foo ko teg?
Waaw, nervi nga baalaat ma. Dégloo ma xel, tijjil xel mi tuuti te bañ maa dégloo xol.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Man Serigne Bada Kéemaan Mara du peuple, dama ne neewuma Nabou moo def, neewuma Nabou defut. Déglu bu baax samay wax. Xam naa yéen Sénégalais yi dafa am problème mu déglu.
Tey non, tey.
Défendre Mamadou ah.
Loolu tey nga ko wax Bada, tey.
Ah, feneen fan laa ko waxee? Tegal ma ko bu dee am na sama.
Boobu tey yaa ngi live, boobu ba tey yéen a ngi live. Non, xoolal, pour àggali rek, pour mu bañ a indi ay.
Non, non, non.
Ay.
Bi xaar, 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 xaar. Man du ma jigéen, góor laa, man du ma mer. Xëy na yow.
Non, man mii aussi du ma mer parce que yaa taal sa la bu la neexoon doo ñu jël.
Xëy na loolu yow la loolu di dab. Man amul problème, mën nañu werante ba fajar. Man du ma.
Non, du ma werante.
Calculer, waaw, bul calculer loolu, loolu grave. Mais dama ne dañuy wax 1400 personnes lañu seetaan, xam na ne sëñ Bada moom lu mu wax da ciy jaar. Man ba tey jii nii dama ne yéen sénégalais, xam nga ñun sénégalais duñ dégloo, loolu mooy suñu problème. Man foo gisee ma wax taxaw défendre rek, boo ne ma fii la nga génne ko, dama naan la maa ko wax. Man ba ma wax ba léegi musuma taxaw défendre qui ce soit. Damay taxaw di wax ne man xawma ndax Nabou moo rey wala Nabou rey. Damay défendre l'injustice. Injustice may défendre mooy ñiy taf Nabou di waxal Nabou ay bal te Nabou am ay mbokk, Aziz Dabala ay mbokkam toog di déglu, loolu mën naa am confusion.
Waaw, léegi ñaar ñi ñu rey moom xanaa amuñu ay mbokk?
Est-ce que yow comprendre nga fi may waxee?
Maa ngi comprendre bu baax fi ngay waxee. Te yow tamit soo ma dégluwul ma àggali, mënoo xam fi may waxee.
Yow soo ma comprendre doo werante ak man.
Non, werante wu ma ak yow ba tey.
Taaluma live bi pour défendre Nabou, taaluma live bi pour défendre Mamadou, taaluma live bi pour ne deewu Aziz Dabala nangam ak nangam ak nangam méttiwul. Léegi nii vidéo yi ma mujjee dugal, boo ko dégloo di nga dégg ñi ngi jaale Aziz Dabala di jaale Waly. Rey gi metti na, te buñ xamee ki ko rey nañ leen tëj wala ñu rey leen ba caabi damm. Injustice bi may xeex mooy li ñuy waxal Nabou. Te li nga wax sànq yow, damaa bëgg nervi nga nangu dëgg. Gis nga nit da ngay nangu dëgg. Yow.
Comme lan? Kon ban dëgg?
Xam nga lan mooy nangu dëgg? Mooy li
Ban dëgg nga bëgg ma nangu ko?
Li ngay wax da nga koy assumer. Yow li ngay wax, dama la laaj fan nga ko déggee. Nga ne ci
Ma ne la si TikTok bi laa ko déggee. Ahmed Aïdara moo ubbi gémmiñam wax ko.
Waaw, may ma ñëw rek, nga ne fi ñëpp di déggee ngay dégg. Man la déedéet, du ñëpp.
Waaw.
Waaw, non, non.
Non, non, instant bi moom ku dégg policier waxu la, justice waxu la.
Waaw, léegi.
Kenn waxu la, si TikTok bi nga déggee wala ci journaliste.
Maak yow ñi ñuy déglu ay borom xel na ñi ñuy déglu te xam nañ ne ba tey man wàcc ma yoon. Ñi ñuy déglu xam nañ ne wàcc ma yoon, mais yow tamit bul dëgër waxtaan.
Non, man tamit wàccu ma yoon.
Waaw, déglu ma rek, bul dëgër, c'est pas grave, bul dëgër. Nit boo juumee da ngay nangu rek, parce que boo dee bañ Tax bañ gi day gën a metti.
Non, juumuma de.
Maanaam déglu ma, bañ gi day gën a Metti.
juumuma.
Waaw, déglu ma.
Non, man tamit duma nangu nga juumloo ma te juumuma.
Ba tey doo ko nangu, parce que yéen Yàlla mi leen bind moo ñu wax yéen yéenay kan ak yéenay ñan. Moo ne jigéen nii ak nii ak nii la mel. Kon man xam naa loolu may def, mais dama lay
Pas cadre boobu, nekkuñu sax si cadre boobu.
Cadre boobu, non, cadre boobu la si. Déglu ma rek ma expliqué. Dama ne dégg gëm xëy na yow yaa koy def, mais man Mara du peuple du ma ko def. Samay wax ba léegi maa ngi ci.
Non, newuma la ba tey li ma dégg dama koo gëm.
Preuve laay dox. Man Ahmed Aïdara taxul ma dóor sama doom, Adamo taxul ma dóor sama doom, sëñ Bada Kéemaan ku mu tax nga dóor sa doom yaa ngi def erreur. Damaa bëgg nga déglu ma baax, man maay wax ak yow. Man ci preuve laay dox, preuve lu leer. Preuve bi.
Yéen ñii di wax leen sax.
waa xaaral ma Ah.
Ñii di wax ci suuf laa wax, ma ne leen lijjantiwuma leen sax, man kii def.
Preuve bi, preuve bi kenn kott dong moo ko yor. Muy xëy na Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom rek moo xam ne ñu demee.
Ak ñi nga xamante ne rey nañ leen te mënuñoo wax, ak ñi rey, ak enquêteurs yi nga xamante ne ñoom ñi ngi ci te amaguñu lu leer. Enquêteurs yi ñoom kese ñoo mën a génn taxaw wax ne la mbir mi nii la demee.
D'accord naa.
Mais ñun ñu ci wax ñëpp ak TikTok beeg muy TFM ak Sen TV, kenn ku ne boo sañoon boo taalee nit ñi di la seetaan parce que mooy tax nga nekk fi. Donc faaw di njàmbaas, loolu mënta ñàkk.
D'accord naa. D'accord naa li nga wax.
Waaw, léegi nag man li may xeex mooy injustice bi may xeex mooy li ñuy taf Nabou Leye, enquête ba enquête teg ne Nabou moo rey, Nabou moo def. Loolu laa ne du dëgg, du yoon. Ki def ak
Loolu moom dëgg la, fi mu toll nii kenn mënul wax ki rey.
Mais nañu téye ci mbir mi parce que mbetteel mën naa am.
Dëgg la, d'accord.
Yoon fi mu toll nii mën naa dem ba ci kanam génne ne kat Nabou moo rey, waaye yoon mën naa dem ba ci kanam génne ne Nabou yoonam nekku ci. Léegi lu ci waay waxoon te waxoo ci lu rafet, dang ci rus wala di nga ci am bàkkaar wala boog Yàlla dina la ko fay fii. Yow tamit jàppal ne dina la waxal ay bal taf la, moo xam ci TikTok, moo xam sa kër, moo xam sa koñ. Man lii laa wax, li ma ci wax dafa Man ci lu maandu
Dëgg la. D'accord naa si li nga wax bu baax, waaye soo paree déglu ma kon.
Man foofu laa nekk.
D'accord naa.
Waaw.
D'accord naa. Léegi soo paree déglu ma.
Voilà.
Li nga wax d'accord naa ko. Fu mu toll nii Yàlla moo xam ak ñi ñu rey ak ki rey.
Billaahi.
Loolu moom d'accord naa ko, suñu opinion la ñuy demee. Man sama point de vue bi may waxee man mooy ni ba tey kenn newul ne Nabou moo rey, te ku ne moo rey tamit da nga kaa teg ci sa naf sa bakkan. Mais tamit ba tey kenn mënu koo setal.
Adamo de loolu la wax, nee na
Ba tey man Adamo ak Samba moo ñëpp laa ci yemal. Man sama point de vue laa waxee parce que sa live laa yéeg. Mais kenn mënu ko setal. Li ma la wax rek, ki bind film moom ak ñi joué, ci sama xam-xam ba ci sama point de vue man, ki bind film moom ak ñi joué ñoo yem àtte. Te tamit ñi dee am nañ ay mbokk. Buñ ne Nabou doomu jàmbur la, d'accord naa tamit ci benn côté, doomam juñ taf teguñu ko fenn parce que kooku defut, waxut, yéegut, tinut, yoonam nekkul, kenn warut taf kooku. En plus innocente la, kooku yoonam nekku ci, te ñoo ngi koy tooñ, ñoo ngi koy lor, ñu ngi koy yàqal àddunaam. Mais moom tamit waroon na sóoraale ni jur na doom. Loolu moo tax ñu naan la njaboot chaque jour looy def sóoraaleel sa doom, parce que lépp ci kaw doomam la këpp. Bu ñu fàtte ni Aziz soutien de famille la woon, góor la, toll ci diggu ndawam, mënoon a am jabar, mënoon a am jabar, mënoon a am doom.
Mooy dëgg yéen moom.
May ma ma àggali, soo paree nga soog a ñëw ci li Bada wax. Mënoon a am jabar, mënoon a am doom, yaayam yaakaar ci moom, famille yaakaar ci moom. Boo dégloo ñoom seen wax yépp, mag ji mu ngi naan waroon na ma jëndal télé, yaay ji ci moom la yaakaaroon. Xam nga kooku soutien de famille la te avenir la. Waali soog a ñëw, waali xale bu ndaw la, du doog a dugg ci àdduna. Kooku tamit est-ce que yàqaluñ ko vie ak famille wam? Donc bu ñuy wax nañu sóoraale ñoom ñi dee tamit ay avenir lañ. Bu ñu xalaat Nabou kese, donte Nabou jigéen la, ñun tamit ay jigéen lañ, am nañ yërmande ci moom parce que kuy jigéen soo sañoon doo yéene sa moroomu jigéen kaso, kaso sa noon sax doo ko koy yéene. Mais tamit nañu xalaat ba kenn yi dem ne buñ fi toogoon mënoon nañ fi jariñ leneen ak leneen. Bu ñuy xeex justice nag, bu ñuy ñaan justice, nañ ko yemale ci ñëpp, te bakken dafa foor, bakken ak kuy nekk lu dund. Aziz Dabala ku ko ne woon tey dundal, ku ko ne woon dundal ñu dugal la kaso moo ko gënal fuuf mu ñu ne ko deewal nga bañ a dugg kaso.
Merci Nabou, merci Nabou. Ma ñëwaat, xam naa maa ngi ziar Jaañ Jaañ Sapor, borom Sapor. Waaye Bu ma ñëw ci waa ji, bu leen fàtte ne waa ji Adamo génnoon na ko taxaw wax ne waa ji bokk na ci ñi rey.
Salaamaaleykum.
Sénégal yëpp live ne waa ji bokk na ci ñi rey. Yàlla mi dem na ba setal ko, ñëpp tëj seen gémmiñ fàtte waa ji. Waaye man Mara du Peuple fàttewu ma ko te fàttewu ma li ngeen waxoon. Falaa yem, maa ngi dindi photo. Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum sëñ.
Daal sama kàddu gu mujj te damay wàcc maa.
Merci Nervi, après ñu déggante waat.
Allo, salaamaaleykum. Sëñ Bada, sëñ Bada, ziar naa la.
Damay wàcc Bada, comme que am na ñeneen ñu bëgg a yëg te maa ngi fiy bëgg a yàgg, soxlawul débat bi du gudd. Waaw, nañu bàyyi di généraliser naan sénégalais.
Baax na, après naa la jëlaat, dinaa la jëlaat Nervi, baax na.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Sëñ Bada, ziar naa la.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay béggee nag, ñu ngi lay topp, wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu li ngeen di def. Te benn côté tamit dañuy bëgg yéen ñi nga xam ni yéenay wax ñu leen di déglu. Léeg-léeg ngeen di wax loo nga xam ndax am na loo nga xam ni it ànd nañ ci. Gis nañu ñuy taf benn jigéen rek, ñu li nga wax ni xamuñu moo def wala deful. Waaye ci réew yi ñu nekk muy réew yu mag yi. Barki démb bu gis nañ ko ca Amérique, sénégalais boo nga xam ne dañ koo jiiñ ni dafa violé nit, xamuñu def naam deful, waaye teewul dañu ko génne ca télé yi, ñëpp di ko gis. Te réew yi ñu nekk nii bokk na ci li nga xam ni mooy wàññi crime.
Buñ nee nit a def, ñu génne ay photom, génne vidéo am, police wone ko, ñëpp gis ko, ndax dañoo yore njaboot. Te nit bu fekkee nee nañ diw a rey, ñu ni police nee na waa ji moom nee na kenn ci moom nee na moo rey. Ñun fi mu ne nii, bu dul woon jigéen ji ñu xam mu siiw, juróom benn yi ci des kenn xamu leen. Buñ leen tëjoon 10 at, bu ñu génnee mën nañoo dëkkaat ci sunu weti njaboot te kenn du leen xam. Bañ na ko ba dama cee dégg ni bañ leen di yóbbu ca police ba, dañ leen a solal ay kagul, te loolu Sénégal rek lay am. Ka ñu doon wër ñu ni bàyyi ma ko yóbbu fii, buñ dee wër suspect sax dañuy teg photo yi ci télé beeg rajo beeg fépp, te loolu mooy yoon. Ndax fi mu ne nii juróom benn yi tey nii ñiy teg nii, ki siiw rek la ñuy teg photom. Waa kiñ ni moo rey jàmpaaka ma nungu ko, kooku ana photom, nu mel, fu mu dëkk, kan la? Ndax duñu ko teg. Loolu dañ ko war di wone, waaye man li may gis ci suñu police bi, ñu war koo changé. Bu jamono changé, dañuy changé ànd ak moom. Isa taxayarat zaman taxayar ma mooy bu ñu jàppee ab agresseur Sénégal, police jàpp ko, damay gis toujours dañ leen di rangale, di ñu won seen boppi ginnaaw, duñ ca miir ba la ñuy jàkkaar lool. Léegi agresseur boobu bu ñu ko bàyyee tëj ko 3 at, 4 at, mu génn ñëw tuxu si ci koñ bi, kenn du xam ni kii moo reyan. Te nii man musuma gis Nabou Leye, xaw ma woon mooy kan, mais li des.
Xalaat joxe sa point d'avis, waaw, loolu moom d'accord naa ci. Nit moom booy wax moom da ngay wax ne maa ngi xalaat wala sama li ma jàngat laa wax. Loolu moom ku ne am na ci droit. Yacine, nuyu naa la. Mor Faramaren, maa ngi lay ziar, Mor Faramaren. Ami Saw, Ami Saw, nuyu naa la, Ami Saw. Mamadou, Mamadou.
Sëñ Bada, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc, bàyyi gars yi ñu dugg, xam naa am na ñu bëgg a dugg quoi.
Jërëjëf Mamadou. Mamadou, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Bada.
Mamadou Macky, maa ngi lay ziar.
Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Sant bu baax.
Di nuyu waa panel bi yëpp nag, di leen béggee, di rafetlu taxawaay bi. Yow dama lay béggee bu baax a baax a baax, mais leen rek laa lay ñaan quoi, xorom yi moom soo ko mënee di wàññi par yenn saay baax na ci, parce que comme nit ñi dañ lay seetaan te nawloo la. Xam nga am foo la teg benn instant, xam naan sa yaram mooy tàng rek ngay xam nga rek yaa ma gën a xam. Mais comme problème bi ni mu amee sànq, Demba mi doon wax sànq dafa wax tamit lu am solo. Parce que bu man kaso moom kenn du ko yéene kenn. Te Nabou Leye jigéen la, kenn du ko yéene yenn yi. Mais man bu ñu demee ba ni enquête bi dafa génne ni jouru crime bi bi muy am, téléphone Nabou Leye bi ñu ko localisé mi ngi woon ci zone boobu. Te tey nag xel nag dafay teey. Voilà, xel dafay teey, parce que man mënuma comprendre sa xarit, même bu fekkee tey jii yow leer na la ni am nga ay saay-saay yoo xam ñi ngi bëgg a dal ci kawam, mais ana police? Mais demal nga dawal sa oto ba police nga signalé ko, wala nga dem kër famem nga wax ko. Man loolu laa jàpp. Mais Nabou, problème bi nii mu demee nii, pour mu set ci du yomb, mënul yomb, mënul yomb, parce que koo xam ne nii def nga ak moom 20 ans, dem na ba mbokki na mbokki Aziz, soo waxee ak ñoom danaan Nabou, yaay ji danaan Nabou sama doom la, rakku Aziz bi ni ma Nabou sama mag la. Kon am na ñoom fu ñu ko teg. Mais tey jii boo demee ba benn instant lu toll ni sa xarit ñu kirim ko, tey jii ñu la ciy tudd. Te it dinaa leen wax benn affaire: gis nga police Sénégal, gis nga bu la jàppee ba defeere la rek, yaa am na lu xew. Même boo deful lépp, sa loxo ma nga ci biir. Waaw, dëgg nag bu ñëwee nan ko wax quoi. Gars yi duñ defeere en général, duñu defeere ku xam ne ni deful dara. Mbir mi nag dafa louche. Te Nabou lii lépp waroon na ko mën a jomb. Waaw, waroon na ko mën a daw, parce que jigéen la, kaso métti na, xam nga, tàng na, doo ko yéene sax sa moroomu góor, waxuma la ak jigéen. Mais lii lépp waroon na ko sóoraale. Parce que tey Aziz fi mu jaar ak moom, ay mbokkam yëpp wax ko, xam nga, ñu ni sa téléphone dañ ko localiser ci crime bi fi mu nekkee, yaa nga fa. Ah, xel day tey nag, ak lu nu mën a défendre Nabou, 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 xel dafay tey. Na leen waxante dëgg nag, dëgg moom bu ñëwee rek nañ ko wax.
D'accord, waaw, non, loolu.
Voilà, loolu laa ni woon dinaa ko ci wax quoi, parce que metti na daal, metti na.
Loolu moom Mamadou, d'accord naa ci. Mais loolu amul benn raison boo xamante ni gars yi wax nañ ko fi ba war a mën a tax ñu koy jël di ko jiiñ Nabou. Li wér te wér daal mooy Nabou moo rey wala reyu, loolu gars yi rek.
Non, jiiñ kenn warugu koo def te enquête bi përeegul.
Te actuellement dañ ko jiiñ ba teg Sénégal yëpp fi mu toll nii, la majeure partie jiiñ nañ ko ba teg.
Non, jiiñ waragun koo def jiiñ te enquête bi pareegul. Il faut enquête bi pare, ñu xam ndax moom moo def wala boobu. Mais daal dañ ne xel dafa teey, parce que yow jour bi crime bi am ak heure bi muy am, yow sa téléphone mi ngi ci zone boobu bi ñu ko localisé. Dafay teey, ñun ñëpp ay borom xel lan.
Mën na nekk.
C'est ça le problème. Lan la téléphone am doon wut foofu?
Ah, loolu mën na nekk. Loolu Loolu
Lu téléphone am doon wut foofu? Ak en même temps tamit yow bu fekkee da nga ni sa xarit dafa feebar, sa xarit dafa feebar, sëñ Bada, bu fekkee da nga ni sa xarit dafa feebar, guddi jot ngeen tàggoo, mais xanaa bu fajar bu suba jotee sax war nga koo mën a woo xool ci lu mu ne. Mais nga bàyyi ba le lendemain ngay xaar ñu lay woo naan la ana Aziz, ngay woo mbokk ñu dem nga indi sa daaj sa yow ëllëgoon nga ni nga woo police, nga dem taxaw di woo ay mbokkam naan kaay leen ñu dajji bunt bi. Mais lan moo xew ba nga naan kaay ñu dajji bunt bi?
Waaw, non, loolu moom raison.
Moom lan la xamoon ba ni kaa ñu dajji bunt bi, ñu dugg ci biir bâtiment bi, mu ni aha.
Ma ne loolu moom mënta ñàkk, parce que kaay dajji bunt bi moom mënta ñàkk. Wax naa ko fi sànq. Nabou bu fekkee ne moom Aziz ànd nan ñu xeex ak gaa yooyu, bu toogee tey kon gisu ko benn 24 heures, c'est normal mu pertinent jàpp ne gaa yooyu mën nañ ko rey wala mën nañ ko dara ba day yàkkamtee gis Aziz. Loolu moom, loolu ba tey du raison. Xëy na raison bi kay fi mu nekk.
Déedéet, lan moo tax xel, sëñ Bada, attention, lan moo tax xelam di xalaat ni dañ koo rey? Lan moo tax xelam di xalaat ni dañ koo rey? Lan moo tax xelam xalaatul ni Aziz dafa tukki?
Non, mi ngi doon xeex ak ñee te ñee menacé nañ ko, te menacé yàgg na cee jot, menace yàgg na cee jot, te moom jëloon na Aziz. Bi mu ko yóbbu càtt yi ñee di xeex ak ñoom, donc xelam mën na ñaaw njort. Bu doon yow la tey jii, sa xel day ñaaw njort. Loolu c'est très normal. Man kay fi ma koy blâmer.
Mais sama xel du xalaat ne rey nañ ko de.
Fi ma koy blâmer fenn rek la.
Sama xel du xalaat ne rey nañ ko de.
Ah, mais si sama genre gi nii boo leen gisul dem loolu ngay xalaat. Mais man mii ñi ma xam nii buñ ma gisul nii, buñ toogee woo noonu ma jotuma dañuy jaaxle, dañ naan sa waay jàmm dalu ko, parce que nit ñi xam nañ ne ñun menaces yi.
Waa léegi sëñ Bada ñu waxtaan. Sëñ Bada ñu waxtaan.
Waaw.
Sëñ Bada ñu waxtaan. Boo àndeek nit guddi jot mu feebar, nga xam ni kii dafa feebar, mais boo xëyee yow doo ko woo ta nga ni sa xarit nga ngeen def 20 ans.
Feebar boobu laa lay wax ne amut. Feebar bi Nabou moo ko wax ne da ko yóbbu hôpital, mais loolu amut. Hôpital boobu mooy cant yi mu ko yóbbu woon.
Kon kay moo dugal boppam.
Waaw, foofu laa lay wax loolu, foofu laa lay wax Waaw, foofu laa lay wax ne dafa def erreur, mais erreur boobu ba tey doyut, taxul ba tey.
Kon moo dugal boppam. Non, Abu du Bada du erreur, da nga naan dafa fen.
Waaw, dafa fen.
Non, da ngay wax ni dafa fen.
Waaw.
Dafa fen.
Waaw, d'accord.
Waaw, léegi nag man ku mel ni man première fen boobu noonu, man su ma ko déggee damay xam ne leneen li mu wax lépp dara du ci dëgg. Enquêteurs yi noonu la ñuy enquêté.
Waaw, ba tey mën na nekk. Sa xalaat la.
C'est ça le problème.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ami Sow, nuyu naa la.
Waaw.
Bada. Waaw. Waa yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw.
Sant kay, sant bu baax a baax.
Nabou Leye même bu fekkee dafa def sax, Adamo moo waru woon première fois di sauter turam. Gis nga turu jàmbur dee bu amee da ngay teey. Lu ko yokk dugal Adamo ci la bokk. Topp rek. Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye, même bu defee sax moom moo ko gën a dugal.
Billaahi, moo ko gën a dugal de.
Moo ko gën a dugal de. Te tamit Nabou Leye tamit dafa moom it dugal na boppam parce que yow sa xarit.
Ami.
Sa xarit.
Ami.
Waa.
Ami.
Waaw.
Adamo mënul dugal Nabou Leye parce que borom kab boobu noonu ñu ci boole woon te bokku ci, dañ ko cee génne. Borom kab boobu ñëpp taf nañ ko fii. Waa.
Mamadou, même soo déggee.
Waa, noo xaaral, borom kab boobu noonu génnewuñu ko fii ni ci la bokk.
Ah, man kay moom Sénégalais yi dañuy
bokku ci.
Moom moo ko ni ko wax te après dafa ruus, moo tax affaire bi dama war a def nànk rek ma mu leer. Adamo borom kab bi moom moo ko njëkk a génne. Après tamit.
Waa léegi nag enquêteurs yi. Waa léegi nag enquêteurs yi bu ñu xasee gis nga nit ki doo ko bëgg ba dëgg doo ko wax. Enquêteurs yi suñu demee ba téye am ku ñu téye, am nañ ci yow doute. C'est ça le problème.
De Nabou dafa dugal Nabou même bu nit ñi ñaawu jot si moom sax, ndax sa xarit doo ne kooku yow ba ngeen nekkee xale ba léegi yéenay aana mu dee nga ne lan la, lan moo xew, Aziz dee na, jooyoo tiitoo rafoo.
Loolu dara, Ami Sow. Ami am na
Comprendre nga kooku tamit dugal na boppam déedéet.
Dafa am jigéen ñu brave. Wuy ma, xam nga tey jii waa jën agressé fële.
Waa ji bi mu ñëwee yor pistolet tiimale jëkkër ji ne jox ma saak bi. Jëkkër ji dana jabar ji jox ko saak bi, mais jabar ji moo bañ téye saak bi, jàpp njàmburam. Moo lay wan ne jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne dañoo brave.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Jigéen ñëpp a yem. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo ñeme, am nañ fit, ragaluñu. Loolu bu tey taxul, warul tax tey ñuy taf xale bu jigéen bi naan moo rey.
Moom wax dëgg Yàlla, nit moom benn affaire waru am rek nga jël photo jaamul nga cité ko. Moom commencement bi sax dañ ne Nabou defal attention balaa Mais moom par la suite
Nabou daal moo waru woon Nabou daal moo waru woon a taxaw taxawaay boo xam ne nii dinañ ko boole ci yi. C'est ça le problème. Dëgg moom bu ñëwee nga waru woon a taxawaay taxawaay boo xam ne dinañ ko boole ci affaire crime.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Gis nga nit da ngay mën sa nit.
C'est ça le problème.
Mamadou, maa ngi ñëw de, bu jàpp ne damaa bëgg Nabou ba duma wax dëgg, maa ngi ñëw de.
Ma wax tuuti rek ma leeral la gars yi ñii di wax ay Nabou rey rey lu tuuti rek ma leeral la milieu wu booy clochard yi seen milieu. Man jaar naa ci milieu, xam naa nu muy demee bu baax a baax. Yaa ngi fee yi nii booy Arsenal bu ñu defee seen fee Arsenal danañ yóbbaale bu yóbbaale koo xam ne sax fekkewul laalewul. Te dama bëgg ngeen xam loolu bu baax a baax. Te booy ak Nabou ñoom ñëpp ñoo bokk même secteur bu ñu dëkk. Yaa ngi police bi ñuy bëgg a xam enquête bi am na boo yoo xam ne biit gannaaw raay xam nañ lu police xamul ci biir enquête bi. Te en général police dañ lay wax naan ay borne nañ, fekk nañ fi téléphone Nabou, fekk nañ fi téléphone Nabou, loolu yëpp mën naa bañ a am. Dossier Loolu yëpp mën naa bañ a am ci dossier bi.
Tapote leen, tapote.
Te police Sénégal, sànq dégg naa waa ji ne police Sénégal dina defeere koo xam ne bu defeeree rek am na lu tax. Police Sénégal day defeere ba koo xam ne laalu waa ji deful dara. Te police Sénégal bu la defeeree ba pare enquête jeex na. Ay buñ la enquêté ay dañuy continuer enquête. Juge bi xam nga la lay def, yéen ñu defoon mu aal leen ngeen ñëw par benn benn, ngeen ñëw mu xoolaat li ngeen waxoon ndax waxaat ngeen ko. Amul kenn kuy toppaat enquête. En général booy bu ñu àndee nit def dara sax bu ñu defeeree kenn ki ñoom ñëpp buñ ñu dawoon ñëppay ñëpp si ndax amatul enquête, duñ jàppaat kenn.
Cubu cubu dama ne bu la defeeree am na ci yow doute, loolu laa wax.
Sénégal lépp luy enquête Dara la defeeree Xaaral ma wax la, bénéfice de doute, bénéfice de doute waru si tëj nit.
Dama ne bu la defeeree am na ci yow doute, loolu laa wax.
Yaa ngi Sénégal rek ngay gis mu defeere nit ci yaakaar naa wala dégg naa diw live na wax na. Yaa ngi dégg, yaa ngi gis àdduna mënu neex naqari ba Nabou Leye mii mu daw wala keneen daw wala Masamba daw. Yaa ngi dégg, mais Nabou Leye mii mën naa la waatal Cheikhou Tidiane ne yaa ngi dégg mën na def de, mais mën na bañ a def dara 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 dara. Yaa ngi gis nit bu sa xarit dee da ngay tiit, mënoo ñàkk wax ñaari wax. Waxuma la sa xarit rek, mais nit bu dara amee rek ñu laale la ci rek mënoo wax ñàkk wax ñaari wax. Da nga affaire da nga tiit. Doomu aadama doomu aadama rek la mën a nekk. Doomu aadama mënul nekk ab gaynde wala koo xamante ni fit du raf-rafi. Na affaire du dee dafa doy waar. Te nit ki booy yow man nee na def seen crime. Yaa ngi dégg seen benn waay boo xam ne xaw na noonu ak moom, bu ñu leen jàppee dañuy dem jëli ko ne si la bokk. Yàgg naa am. Ñun xam nañ dem bi lu fi ne. Ba ci booy yi nga gis sept personnes yooyu ñu jàpp sax, am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Seen yoon mën nañ ci bañ a nekk ci problème bii. Yóbbaale rek mën na ci nekk.
Ah, mais yow moom leer na la
Yow yaa ngi àtte àtte bi. Yow yaa ngi àtte àtte bi sa waay.
Non, am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Ah non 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 non, li ngay wax nii moom taxawul moom.
Non, xalaatam lay wax.
Dama ne yow leer na la
Moo tax ma lay wax. Dama xam moo tax ma lay wax. Am na si ñoo xam waxuma la ne leer na ma bokkuñ ci de, mais am na ñoo xamante ni laa ci biir fee bi. Am na ñuy yóbbaale ñoo xamante ni comme damay wax ne damay wax comme damaa yàgg gis fee yu demee noonu yoo xam ne ñu yóbbaale ay nit yoo xamante ni seen yoon nekku ci, ñu ne ci problème bi fekkee wuñ. Dëgg la, mën na nekk ay defkat, mën na nekk ay délinquant, mais problème bii mën nañ cee bañ a ne bañ a bokk. Foofu laay waxee quoi.
Mais nag nga xam ne ñu bëri ñu ngi ciy wax loo xam ne dara amu ci. Waaw, xalaatam mais dama ne loo xam ne nii dara amu
Waaw, ñu bëri foofu laay waxee quoi, ñu bëri mën na bañ a demee noonu. Te en général police Sénégal, lu ñu lay wax ay police Sénégal dafa am matériel, dafa am nangam. Police Sénégal benn suur dégg naa Mollah Morgun di wax bu taxutoon laa ma ñu nin wax na dëgg, loolu mooy lu am. Police Sénégal nit ki mooy def dara ñëw cëppeel boppam wax fenn affaire bi information yi dem ba mu jàll bañ jàpp ko. Mais police Sénégal amul benn matériel laa boo xam ne Sénégal am na ko buñ mën a de kanaa nga yor sa téléphone def njaaxoo pare téye sa téléphone ñu localisé la. À part loolu amul lenn luñ mën a def pour ne kii yow la amul.
Non, je ne suis pas d'accord sa waay.
Non, sawaay, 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 bàyyi li ngay wax.
Non, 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 li ngay wax taxawul.
Cubu cubu Non, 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 loolu du wax de.
Moo tax ma la wax Sénégal bu nit defee lu dul
Li ngay wax taxawul.
Sëñ Bada, sëñ Bada, gis nga Sénégal ku fi def crime balaa 24 heures gars yi dinañ la jàpp.
Gars yi da ngeen di mayante nag kenn par kenn.
Man maa la ko wax.
Ñaata crime.
Crime moo am Sénégal jàppuñ ko? Ñaati crime moo am 24 heures jàpp? Day fekk ne ay ngaaxa, day fekk ne délinquant dëgg-dëgg def. Ñaati crime moo am Sénégal te jàppuñ kenn ko def crime bi? Ñaati crime a fi am?
Loolu mënul nekk sawaay, mënul nekk sawaay.
Crime bii ngay gis nii bu ne lan moo gën a yombal enquête Lan moo gën a yombal enquête bi?
dina la jàpp.
Kenn moo dem ci nijaayam na ko man maa def.
Lan moo ko gën a yombal?
Nijaayam dem ba tiit dem boole ji. Problème bi loolu kese. Sénégal yu bëri yu ñuy wax ay diw ne def na ni ay localisé nañ téléphone bi ba léegi yow yaa gis téléphone bi kër ñu localisé ko kër Nabou Leye, lu dul journaliste buggu fii taxaw wax ko ba léegi kan moo gis procès verbal enquête bi? Kenn gisu ko.
Non, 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 journaliste yi.
Gisu ko.
Journaliste yi. Journaliste yi, du ma ni ñëpp ñooy wax dëgg, mais am na ci ñoo xam ne nii suñuy dañuy dem ci source ba, li am la ñuy wax.
Ponkal yi dem source ba léegi déggoo ponk benn ponkal bi dem ci source bi bu waxu ko.
Te loolu mooy dëgg.
Ay ñoom Babacar Kéwoulo xaw ma ñi nga xamante ni bu ñu waxee lépp lu ñu wax dañu ba léegi ñooñu ñoom investigation ba léegi ñoom déggoo fenn fu ñu waxee ñoom ñu waxu ko.
Déedéet. Babacar Kéwoulo wax na fi lu dul dëgg ba tey. Non, non, attention, bul ko defal promotion, wax na fi lu dul dëgg ba tey.
Kéwoulo dafa lu Kéwoulo musul
Voilà. Wax na fi lu dul dëgg ba tey.
Li mu wax mooy dëgg.
Man yi wax na fi lu dul dëgg ba tey.
Information yi muy joxe mooy yu wóor.
Ah, man de information yi muy joxe man gëm naa ko, musuma ci gis mu joxe information wax ne après ñu koy laam laa wala ñu yóbbu ko d'information, musul am. Babacar Kéwoulo musul am.
Mani dama ni Babacar Kéwoulo bu ko defal promotion, wax na fi lu dul dëgg ba tey.
Awaay.
C'est ça le problème.
Adamo nag moom day fenn.
Règlement de compte Mamadou. Yaa ngi dégg, mais nañ bàyyi comme tey diw def na lii, diw def na ay fekk nañ téléphone bi, fekk nañ téléphone. Yow ñaati yoon Nabou Leye mii, ñaati yoon lañ wax information bi? Yaa ngi
Lan moo tax nga bëgg a nungul Babacar Kéwoulo, bëgg a bañal yeneen journalistes yi? C'est ça le problème, loolu lay bañ.
Léegi ban journaliste
Pourquoi nga bëgg a nungul Babacar Kéwoulo, bëgg a bañal yeneen journalistes yi?
Problème bi ban journaliste moo ci wax? Da ngay laaj ban su Cheikh Yérim Seck rek bu waxoon Ban journaliste moo ci wax?
bari na.
Lu dul journaliste si xaaral ak moo wax la si internet pour bugg vie, ñooñu rek a waxagum de.
Sawaay, sawaay.
Moom waaye affaire bi du règlement de compte.
Bu localiser sa téléphone daan ne bi crime bi am mi ngi ci zone boobu.
Ban police ko
Xam nga man loolu du ma ko mën a waaw. Non, defal ndànk rek, defal ndànk rek sawaay. Yow demoo sur le terrain, demoo gëstu ji. Xam nga Gëstuwoo.
Yow tamit demoo de.
Ah non, loolu nga yaakaar rek.
Yow tamit demoo de.
Loolu nga yaakaar rek, du ma taxaw fii naan la dem naa wala dem du ma la ko wax.
Daa jàkkaarloo Benn nit ci cybercriminalité mu jox la dossier ne dossier yaa ngi nii li la wax.
Soxna Jaara, Soxna Jaara, nuyu naa la. Mouhamed Mountakha.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm, maa ngi leen di ziar.
Alhamdulilah, waaye yal na jàmm yàgg. Ñoo ngi ñaanal Aziz Dabala ak ñiy wàññeeku, Yàlla xaareen àjjana si bés yooyu, parce que Sénégal tàngoon na trop si fan yooyu.
Amiin, amiin.
Waaw, yal na Yàlla yërëm leen. Di ñaanal waajuram, Yàlla may ko xolu muñ te Yàlla bàyyi ko ba si kanam.
Amin, amin.
Metti na, metti na nag, metti na, parce que képp kuy jigéen di jur doom rek war ngaa xam ne lii metti na trop. Mais dañ koy sante Yàlla, bu coow li jeexee ba lépp jeex aussi, dañuy jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom. Nga xam ne kenn ku nekk rek mooy namm na nga xamante ne noonu nga war a demee, sa demee noonu la war a tëddee. Ñu rafetal kàddu yi, xam nga. Ñii dem ñu rafetal daal seen gannaaw. Tey moytu wax yu ñaaw yi derrière eux. Waaw, kaaw Nabou Leye nag moom mooy loolu. Nabou moom, wax dëgg Yàlla, bu neexee bu Yàlla dëgg dëgg rek dee dëgg laa wax de, bu dëgg dee dëgg rek.
Noonu la góor bakkan bakkan.
Lu def waxu lu ay di jàmbat ji ñuy wax wii, lu def waxu lu ay di jàmbat. Nabou tey même bu fekkonte ne moom bokkul si ñi rey wala localisé wuñu ko, bu dee amee dinañ ko woo, parce que dee bu amee ñi la gën a jege la ñuy njëkk a woo. Même bu fekkoon numéro mu nekku fa, mu nekk nit ku ko jege, dinañ leen woo. Te enquête yi woo nañ si ay nit yu bari yoo xam ne kenn xamu leen.
Effectivement.
Peut-être ñii ñoo siw rek parce que ñoom lañ téye. Mais ñi ñu téye enquête bari na ñu si enquête te kenn gisu leen. Ñii di voisin yi yoo woo nañ leen enquête leen. Patron Wally woo nañ leen enquête leen, parce que enquête la. Donc li si nekk lépp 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 mënuñ ko xam, mais tamit ku nekk da nga yor sa xel di xalaat.